Benn actualité àdduna bi wërngal këpp safar la ñuy waxtaane. Te nag yaakaar naa lii borom Laxdari di wax naan araam na ci muskàllaf muy jëf lu mu xamul atte gi. Léegi nag bëri na xëy na ñoo xam ne sama classe lan luy safar.
Waa jërëjëf Sëñ Cuun bëgg Bàmba, yàlla na nu bëgg Bàmba. Waa safar day buñ ko waxee xel yépp istilaaxan day dem ci bisub Sëriñ Tuubaa bi muy màggal gi, ndax daa am lu ñuy wax luqatan, am lu ñuy wax istilaaxan. Luqatan mooy baat li muy firi, istilaaxan mooy lañ ca jublu, muy max na muy mbirum mbir ma. Safar nag buñ ko waxoon ci baat bi nii rek ñaari binduwaay la am: safar gi ni binde saat ak safar gi ni binde sin su wow. Ñaar yëpp nag boo ko boolee ci bis bi lay dugg ci màggal gi. Gi ni binde saat moo jiitu, ndax boobu mooy firi safar gi nga xam ne aw weer la ci biir weeru arab yi. Niki ñun wolof yi ni ñuy amee gàmmu, rakki gàmmu, ndeyi koor, maami koor, baraxloo koor, digg tabaski ak tabaski nga xam ne mooy sun turi weer. Arab yi noonu lañu amee ay muharram, sol hijja ak sol hiqada, saxbaan ak ramadaan ba ni safar. Safar mooy weer wa ca mujj. Boobu mooy bin bindee saat, kon tur la ci weer yi ci turu arab yi. Bu dee bin bindee siin su wow nag mooy firi tukki bi. Tukki bi nag bu ñu ko waxee mooy tukkib Sëriñ Tuubaa bii nga xam ni daf koo tukki ci biir weeru safar wi. Boo boolee nag safar googu ak tukki bi moo lay jox màggal gi. Màggal gi nag moo tax bu ñuy wax safar istilaaxan màggal googu gi moo tax ñuy wax. Foofu nag da nga fay gisee wéetuk Sëriñ Tuubaa. Waaw, wéet Sëriñ Tuubaa ku wéet la. Sëriñ Tuubaa day koo xam ni Yàlla def ni ko dama laa def nga jiitu nekk ñëpp ci seen kanam, àddina ak alaxira. Waaye ni ma la jiitale ba nga jiitu ñëpp ci àdduna ak ci alaxira, noonu laa jiitale sa mbir yëpp ban jiitu àdduna ak alaxira. Sëriñ Tuubaa lu mu laal day gën, lu ko laal gën, ndax loolu Yàllaa ko def. Wali yahab bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima. Yàlla da koo ñaan ne ko may ma, te may mag Sëriñ Tuubaa mooy lu ko Yàlla may ba noppi. Loolu Sëriñ Abdu Lahat wax ci daraja yonente bi ma jiitu àdduna ak alaxira, waaye ni ma jiitoo sama mbir yëpp na ni jiitoo. Moo tax mbirum Sëriñ Tuubaa lu mu dugg mu gën lu mbirum Sëriñ Tuubaa duggul, lu dugg ci mbirum Sëriñ Tuubaa yi gën lu duggul ci biir mbirum Sëriñ Tuubaa. Loolu Yàllaa ko def. Loolu nag moo waral safar ci weer wi avant Sëriñ Tuubaa di ci dugal tukkeem bii mu ci tukki ba tukkeem bi jur résultat màggal gi. La safar doonoon ci arab terrain vide la woon. Waaw, safar weeru gaaf la woon ci weeru arab. Aaday arab yi, ndax foo dem am nañ seen culture bopp, seen aaday bopp, ni ci réew meek beneen xeet woo dem. Arab yi bokkoon na ci seen aada. Boo gëstu woon taarixu arab yi, safar daawuñ ca tàmbali luñ fonk, daawuñ ca yeggale luñ fonk, daawuñ ca denc soxna, daawuñ ca maye soxna. Lépp looy séentu barke ak bëgg mu continuer dañ ci daan teggi weeru safar. Weer woon gaafal la woon, nga xam ne ndaar moo jëloon ndaare ci weer yi. Te bokk na rek ci lii la koy junju. Boo demee ci Alxuraan bi muy tudd asxurul xurum, mooy weer yi ñu warmaal, nga xam ne Yàllaa ca def mbiram ñu warmaal ko, ba bu fekkoon sax fitna jug bu weer yooyu duggee dañ koy tegaat. Bu fekkutoon fitna jug kenn sañitu ko caa yëkkati, na Yàllaa ko warmaal. Te lu Yàlla warmaal warmaal ko day gën ci ki ko warmaal. Wa man yuxasim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Weer yooyu bi ko Yàllay liim safar bokku ci. Inna xiddata shuhuri xindallah xisna xachara sahran fi kitaabillahi yowma xalaqa samawati wal arda minha arbaxatun hurum saalika diinul qayimu fala taslimu fihinna anfusakum wa qaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafatan waxlamu anna laa mahal muttaqin. Fi ne tudd nu ci safar, muharram la, sol hijja, sol hiqda, rajab. Kon loolu dalay firndeel ni safar bokkutoon ci course bu mag ba, moom ci ndar day la bokkoon. Foofu la tolloon ci arab. Moo tax Sëriñ Tuubaa nag mbiram noonu la, moom day fekk terrain vide mu jëmbat fa mbiram, ba bu jebbee ba jug ba sut lépp da nga xam ne sin bii kese la moom. Day wane mbirum Sëriñ Tuubaa. Loolu Yàllaa def loolu. Kàttanuk Sëriñ Tuubaa, man-manam Yàlla mooy feeñal mbiram ci moom. Sëriñ Tuubaa loolu la ko Yàlla defal. Loolu moo waral wa maa kaana llaahu li yu'jizahu min shay'in fi samaawaati wala fil ardi innahu kaana aliman qadiran. Yàlla moo tëlewul dara, dara lottalu ko, mën na lu ne, xam na lu ne. Yàlla moomu nag soob na ko muy feeñal kàttanam ak man-manam ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji. Moo tax Sëriñ Tuubaa terrain vide lay fekk jëmbat fa mbiram, ba mbir ma bu soqee jebbi ñëpp danañ xam ne mbirum Sëriñ Tuubaa la. Noonu la Sëriñ Tuubaa def ci safar bii ngay laaj.
Foofu la fekkoon weer wi ci arab, foofu la ko fekkoon. Mënoon naa indi màggal gi dugal ko ci biir gàmmu, mënoon na ko dugal ci ramadaan, mënoon na ko dugal ci rajab. Waaye boobaa ci ku amutu ràññetle ak ndimbal man ngaa bañ a gis li Sëñ Tuubaa di wane.
Saxaar su dem rek la ñëw dugg.
Mu dugal ci bagaasam. Fekk bagaas ya bu du woon a saxaar ga dana dem, waaye ni saxaar gi demee dana tax doo xamul deminam. Sëñ Tuubaa du defee noonu, loolu Yàllaa ko ko defal. Moo tax safar fii la ko fekk. Bi mu ko fa fekkee nag mu daal ciy indi nag tukkeem bi def ko ci biir safar. Bind na ko ñaari bindin la, wax na xarajtu yowma sabti rabiha safar la njëkk a wax na li xidmatil muxtaari fi sayri safar, doo ko wax xarajtu yowma sabti saamina hasar li xidmatil muxtaari fi sayri safar. Firi sax nee naa la firi nañ ko firi tasawuf, ndax ci tasawuf ñoom gaa yi Yàlla yi lun jubloo def ak lun def ba noppi noo yem. Ñoom ban yéenee dañ koy jàppe lun def. Boo gisee mu ne génn naa ñeenti fani safar dem ci tukki bi te fukki fan juróom-ñett yi la mujj génn, te mu waxoon ni génn naa. Ñu ne lu tax mu ne génn naa ci ñeenti fan yi te fukki fan juróom-ñett yi la mujj génn? Ñu ne ci tasawuf ñoom luñ jàppa def ak luñ def ba noppi ñoo yem, ndax ñoom foofu lañ toll Yàlla. Seen yéene dañ koy appliquer comme seen jëf, ndax temps ak espace ak yooyu ñoom dañ koy tàqale seen diggante ak seen borom. Loolu ci mbirum tasawuf firee nañ ko noonu. Waaye ci wàllu sax luqa ci grammaire arabe boo ko firee da nga xam ni ñaari wax yooyu du ñaari wax, jenn wax rek la. Xaratu yawma sabti rabiha safar ak xaratu yawma sabti saamina safar benn la. Ni nga koy xamee mooy xaratu fixal ak faaxil la, waaye fixilu maadin la mu ànd ak faaxilam, ndax xaraja la, xaraja ana, waaye boo ko def nga ne xaratu, waaye muy génn naa. Fixilu maadin nag ay xeet la, boo jàngee grammaire da nga xam ne xeet yu bari la. Fixilu maadin li ñu ko gën a miine mooy verbe passé, mooy luy nittali lu am ba pare. Waaye du loolu rek la fixilu maadin am. Fixilu maadin danañ ko tëggee noonu ba noppi fekk day firi sax lu dikkagut te jegee dikk. Lu mel ni ata amrullahi fala tastaxjiluhu, alxuraan wax na ko, mbirum Yàlla dikk na waaye bu leen ko yàkkamti. Te moo ne booba dikk gut, ndax dikk na waaye bu leen ko yàkkamti, Mooy dikk gut.
mooy dikk gut.
Kon nuñ koy firee jegeñ naa dikk. Kon ata bi max naa xaruba lañ koy jox foofu. Niki noonu da nga gis xad qaamati salaatu kii liqaam. Xam nga xad qaamati salaatu boo ko firi woon normalement mooy julli gi taxaw na, te kii liqaam kàbbaragut, te julli fekk kàbbaragu kàbbaru armal taxawagut. Kon lu mu bëgg a wax xat xarubati rek mooy julli gi jegeñ naa taxaw. Kon foofu verbe passé la, fii lu maa din la, waaye du lu am ba pare, luy bëgg a am la te am gi jege. Kon gis nga fii lu maa din ni dana am taxawaay boobu muy taqrib. Loolu yaa ngi dégg. Fii lu maa din ni dana doon mustamir, comme lu mel ne wa kaana llaahu samiihan basiira. Waaye bii nag muy xarat yawma sabti rabi'a safar, fii lu maadin mustaqbal la, mooy fii lu maadin joo xam ni li ngay wax ni def nga ko, defagoo ko, da nga koy bëgg a def yi. Waaye am na ci alxuraan, fa isaa qara'ta alqur'ana fastahis billahi min asheytaani rajim. Kooku mi ngi ci suuratu Nahl. Yàlla dina yonent bi boo ko firi woon normal rek ci arab bi, fii lu maadin bi ni mu taxawee dana ko soo jàngee alxuraan na nga muslu ci seytaane. Kon day mel ni boo toppoon moo tax mu baat yi mooy soo jàngee alxuraan ba pare muslu ci seytaane, waaye waxul loolu. Isaa arabta an tatluwal qur'aan la ko wax. Sin bi wax na ko ci mañ moo xam bi firi na ko, soo nammatee jàng alxuraan na nga muslu ci seytaane ba pare, mooy wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Kon foofu verbe passé bi passé gul, mooy looy préparé def la, luy waaj am. Xaratu yawma sabti raabi'a safar nag nu foofu nga koy déggee. Sin bi danoon préparé lu muy waaj a def yi. Kon sañ naa jëfandikoo xarajtu. Te ki boo déggul dëgg dëgg grammaire na da ngay defee ni lu tax pourquoi, fekk pourquoi amu ci. Dégg li ngay préparé def te defagoo ko, sañ nga koo annoncé ba pare conjugué ko comme loo def ba pare. Ku dégg arab loolu da ko jaaxal. Moo tax ñaari wax yooyu wuute wuñu. Kon da doon waaj a def génn fukki fan ak juróom-ñett yi. Moo tax mu ne xaratu yawma sabti raabi'a safar. Ba mu defee génn ga nag mu indi fii lu ma mi nga xam ne information la ci li passé nag, muy xarat yawma sabti saamina safar li xidmatil muxtaar fii sahri safar. Safar mooy tukki boobu yi nag boo ko bindee sin su wow moo xew ci biir safar gi mu bindee saat, mooy ci biir weer woow yi, muy tukkeem bii nag di màggal gi moo waral safar gii nuy wax. Waaye nag jëf jooju mu jëf nag ci biir weer wi moo réyal weer yi ba tax ñu naan safar safar safar. Ndax nag loo gis lu ne mu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole.
Dëgg la.
Te lu rëy loo gis daa am lu ko tax a rëy. Gis nga bi ne weeru koor daa rëy, Yàlla dane daa am lu ko tax a rëy. Ñu ko lu ko tax a rëy, mu ne alxuraan a ci wàcc. Sahru ramadaana allati fiihi alxuraan. Gis nga Yàlla dafa leeral weer wi màgg nañu ne ko lu tax, mu ne unsila fiihi alxuraan, ndax ci la alxuraan wàcc. Kon wàccu alxuraan ci weer yi moo rëyal weer yi. Yaa ngi dégg, moo tax weer yi toll ni mu toll. Bi gàmmu rëyee daa rëy lool, waaye lu ko tax a rëy, Leeru Rasul la ci feeñ. Nga ni rëyaayu gàmmu yëpp leer googu rek la. Nuuru xasimun xad yara bihi xusuur qaysara man kaana fi umil qura makkata xayril hurumi iwaanu kisran sadaha fiha wa qablu rafiha samkun lahu fartafaha nahwa samal mukarimi hatta sarirun kasara li adli xaw li tara. Lu tax loolu lépp mën a am? Mu ne min nuuri afdali wara rabbi xale. Kon min nuuri afdali wara rek moo andi coow yooyu yëpp. Kon leer googu feeñ ci moo rëyal weer wi. Kon lu rëy daa am lu ko tax rëy. Safar buñ ko dee wax du xott safar wa weer wa moo tax kon safar safar dong lay doon. Waaye tukki bi Sëñ Tuubaa dugal ki safar gi, tukki ko tukkeem bu rëy bii moo rëyal safar ba safar mujj tiim lépp. Ndaare la woon de, waaye mooy pee fii mu ne.
Fii bàkk gàdduwaale.
Sëñ Tuubaa da koo jëlee ci ndaare teg ko ci kanam.
Ci Yàlla.
Te dama lay wax nag, dama la ko firi ndax lu naqaree xam la. Yaa ngi dégg? Ndax boo demee, ndax li tax ma la ko firi lu doo ko xam. Boo demee ci programme l'islam nin tëralee weer yi ñoom, safar ndaare la taxaw ba tey. Ndax bi l'islam di programme weer yi sin bi feeñagut.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye bi sin bi feeñee ba jàllar bi yëf yi, bu l'islam dil si waatoon di classé waat safaray pee, man mi maa la ko wax. Ndax ni nga koy natte mooy lu feeñ lu rëy la ko tax a rëy la ñuy xool. La ko tax a rëy moo ko jox poids ba. Poids booba nag ku ci ëppale sa morom rek yaa sut. Ndax weer yi nag gënante wuñ ci ay bëccëg ki guddi. Déedéet, weer yëpp am bëccëg di, weer yëpp am guddi di. Kon kenn mënu ko jaay sa morom.
Dëgg la.
Weer yëpp am jant ak weer, kon kenn mënu ko jaay sa morom. Yaa ngi dégg? Moo tax Alxuraan wax na ko sax. Yaa ngi dégg? Huwa allazi jaxala shamsa diyaa'an wal qamara nuuran wa qaddarahu manasila li taxlamu xadada sinina wal xisaaba maa xalaqa allahu dalika illa bil xaqi. Kon lu xew nufassilul ayat li qawmin yaalamuun. Kon nufassilul ayat mooy tafsil bi. Nee na weer yëpp am guddeeg bëccëg, ñoo am jant ak weer. Lin gënantee ba mu tàqale leen ku ne man sa morom, nee na mooy al ayat, mooy lay wane Yàlla ci biir weer wa. Muy mbirum Yàlla ma ca feeñ, yërmande Yàlla ja, njariñ la ku ci ëppale sa morom rek raw nga ko. Maa ngi lay tontu ci li tax safar di safar. Yaa ngi dégg? Léegi nag Sëñ Tuubaa nag bi mu feeñee tukkim bi la ci indi. Sëñ Tuubaa nag moo tànn safar, weer yëpp a ngi fi, waaye safar la jël. Yàlla tànnal ko ko, Rasulullah tànnal ko ko. Ndax terrain vide faaw Sëñ Tuubaa am espace bu yaatu ba pare lépp vide. Yaa ngi dégg?
Ndax li mu bëgg a tabax rëy.
Waaw kay, bu ko defee bu fa yullee la mu fa bëgg a yulli, ñëpp seen li mu bëgg a wane. Yaa ngi dégg? Waaw, Sëñ Tuubaa dafa man moom, Sëñ Tuubaa kenn la. Léegi nag te loolu Yàlla ak yonent bi ñoo dugg ci programme boobu. Boo gisee mbirum Sëñ Tuubaa kum yéem da ngaa seetluwut, ndax loo xam ne Yàlla ak yonent bi ak moom ñoo koy àndandoo di ko def, loolu résultat bu ne mën na ko andi. Yaa ngi dégg?
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la.
Sëñ Tuubaa ñi amal complicité ñoo garaaw, mooy Yàlla mi man lépp, yonent bi tax muy def lépp, Sëñ Tuubaa mi leen soob. Moo tax lu ne mën naa xew moom ci sëñ bi. Léegi nag tukki boobu nag lu mu sa feeñ ci àddina ba rëy ba loo dugg sax rëyaaleel ko ke sa rëy ga, tukki bee ko ëpp. Loolu tax safar di pay, loolu laa bëgg a wax. Déggoo ma de, dama ne lu mu sa feeñ ci àddina ba rëy ba sa rëy googi tax loo dugg rëyaaleel ko ke sa rëy ga, safar li ci feeña ko ëpp gën koo rëy. Kon moom lu mu dugg rëyam nga dana sut rëyug lu mu sa rëy. Waa laaj ma loolu nu mu demee, mooy tukkeem bi.
Loolu nu mu demee?
Ok. Loolu mooy tukki Sëñ Tuubaa bi waral màggal gi. Tukki bi programme bu Yàlla la. Xanaa xamoo ni màggal programme bu Yàlla ak yonent bi la. Ñoom ñoo bind, bu doon film la, Yàlla ak yonent bi ñoo bind séquence yi, bind ni film bi war a demee.
Scénario bi.
Waaw, ñoo ko bind, scénario bi ak programme bi yëpp Yàlla ak yonent bi ñoo ko def. Xam nga Sëñ Tuubaa lu def, acteur la ci finalité yëf yi, maanaam formalité ko.
Ay lan la pare yor réalisation bi.
Loolu la doon formalité. Boo xam nga acteur du dee ci film, looloo tax lu ko defit du faatu.
Déedéet.
Waaw, ok. Li ma la wax ni sëñ bi ko bind, ndax dani wa sababul xaybatil mubaarakati anna Allaha taala araada fil asali inna nii akunu safihan li jamihi tilamisati. Dani li sabab sama tukki bu barkeel bii ma tukki ci biir safar gii ba mu war a màggal gi, li ko sabab bu mooy li nga xam ne moo tax mu am.
Bu amuloon lii du am.
Bu amutoon lii du am. Yaa ngi dégg? Ñu ne ko mu ni loola mooy Yàlla sun borom jëm boppam moo namoon ca ësal. Ësal mooy bi àdduna xewagut. Kon xam nga jiit na àdduna, mooy scénario fan ko bind du fii. Yàllaa namoon ca ësal mooy ba dara xewagut. Man Sëriñ Tuubaa ma doon kii ram mboolem sama taalibe bi yëpp ramu jamono. Loolu la Yàlla namm, te Yàlla lu mu namm day am. Ndax innama amruhu isaa araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun fa subhaana lazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Nammeelu ko Yàlla la. Xanaa xamoo màggal gi programme Yàlla la. Yii màggal du programme mu mbindeef, programme Yàlla la. Sim dee ko wax Waxut man maa ko namm, waxut yéen taalibe yi, waxut waa àddina, dane inna Allaha araada fil asali.
Kon du fii.
Du fii. Tukki bi Yàllaa ko nammoon ca ësal. Te lim namm mooy ma doon kii ramm mbindéef yi, ramm xeet wi, ramm taalibe yi. Moo tax léeg-léeg ma dégg ko naan sin bi liggéeyul gaa yi àjjana, ma ne weddi sin bi la de, ndax nee na Yàlla moom lam namoon mooy ma doon safihan li jamihi tilamisati, looloo waral ma tukki la wax.
Yenn saa yi murid wax ko nag.
Murit bu ko wax da ngay bëgg lu neex ay nit ba weddi Sëñ Tuubaa. Danse yooyu ci leen dugg mooy di suuraale ay nit, bañ lu leen naqari ak ay gaa yoo xam ni xupp nan nu yor ay yet tiim noo ki aayaaki addis, loo wax ñu ne du murit gi yéen a ko sosal sin bi, nga dem ba am complexe boobu ba weddi Sëñ Tuubaa. Te danoo dal. Ngi dégg? Te yëf yi yaatu na yaatu goo xam ne ku ne mën ngaa wax li nga bëgg a wax te ñëppay wax dëgg. Ñii xuppee wax nañ dëgg, ñii bégle wax nañ dëgg, ñii kennal wax nañ dëgg, ñi kenn lut wax nañ dëgg. Dëgg-dëgg yooyu xaju fi, waaye fi ne bu problème a warutoon am. Waaw, yaa ngi dégg? Ña yor xuppe gi waruñu woon dal ci kaw ñiy bégle, ñii kennal waruñu woon dal ci kaw ñi kenn lut. Yëf yi yaatu na yaatu na woo xam ne ku ne yaa ngi ci dëgg, ndax Sëñ Tuubaa ay dimension yu bokkut la, loolu xaju fi. Waaye ngi dégg? Waaye li ma la bëgg a wax mu ne Yàllaa ko nam foofu. Kon xam nga scénario bi kon Yàllaa ko def, moo sabab sama tukki bu barkeel bii. Barkeel gi kon Yàllaa ko dogal, Sëñ Tuubaa ñëw tukki boobu nag. Waa léegi nag doy na rek lu Yàlla programmeel boppam, lu ko mën a te gën a rëy xam nga du mën a am.
Déedéet.
Yaa ngi dégg? Lu Yàlla barkeelal boppam lu ko mën a te gën a rëy xam nga du mën a am. Ku toll ni Yàlla waajal scénario bu toll ni tukki Sëñ Tuubaa bi di màggal gi, jël ku toll ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam def ko mooy témoigner bi, témoignage ki nga xam ne mooy témoigner affaire bi di seere si. Waaye jël ku toll ni Sëñ Tuubaa mu war a doon acteur bi suyee boobu film, mais bii résultat nu mu war a toll?
Lii war ay sëñ Saliou, lii war na rëy waay, lii war na rëy.
Dama lay wax rek, bii résultat nu mu war a toll. Sëñ Tuubaa faaw nu di ko diglu, di ko dégg ay waxinam.
Yàgg naa dégg koy wax ni buñ ko dégloo lépp baax.
Rek li tee mbir yi baax rek mooy li digluwul sin bi. Loo gis baaxugul rek mooy yéen digluwul sin bi, waaye yéen diglu sin bi yëpp baax na. Moom problème bu mu réglé solution la boo xam ne problème du ca judduwaat. Problème boo bàyyee keneen boo ko réglé it mu jur beneen problème boo xam ne solution am day jafe.
Dëgg la.
Xam man mii maa la wax loolu, yaa ngi dégg. Léegi nag sin bi nag dem ci tukki bi, moo tax déggoo tukki bi pour lu yaay boobu ma la wax ne la moo ëpp lu fi mës a am ba tax weer wi mu dugg day ëppati weer wu nekk ci kaw mu mës a kawe ba tax safar ñu naan safar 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 tey féete kaw lépp. Loolu nag sin bee ko wax. Sin bi nee na léegi nag bi ma demee ci gàttal, ndax waxtaanee wu ma tukki bi fi mu jaar yëpp, waaye léegi tukki boobu ne dimension spirituelle am, spiritualité bi mu am ci Yàlla ba tax poids bi mu am ci Yàlla tax mu ëpp lu fi mus a jaar ak ku fi mus a jaar ak loo fi mus a jaarale, ba tax nag loolu weer wu mu dugg weer woowu ëppati weer wu mus a kawe. Loolu nag laa lay bëgg a wax. Sin bi ne jaxalta sayri fawqa xajjin wa jihaat fil ajri wal yumni wa fi kulli rasaat. Bayit boobu rek firi na li ma la wax.
Mooy lan?
Dana Yàlla jaxal ta def nga,
Ah, du ñaan Yàlla nga def.
déedéet, lu pare la def la. Sëñ Abdu Lahat nee woon na wàcc xaluk Sëñ Tuubaa ak jaxal ak ñooyam mooy foo digg ma naan Yàlla Yàlla nga def, def na ko ba pare. Te loolu sin bind na ko, maddaliyal baaxi bi jaahi raaxi wan qaadali maa rumtu fii awraaxi. Yàlla mii maye di aji sax ji ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lépp lu ngeen gis ma di ko ñaan wommatal na ma ko ba noppi, ba wommatal ma lu ko kawe. Wan qaadali, in qaada mooy lu dikkal boppam. Dani wan qaadali wommatu na maa lépp loo xam ne rumtu maa ngi koy sàkku fii awraax yi ci sama mbind yi rek, lu ngeen gis ma mel ne ku koy sàkku, loola ñëw na ba pare. Moo tax wàcc xal Sëñ Tuubaa ba mu jaaxal kenn de, jaxala la Sëñ Abdu Lahat ba mu ko waxee lanu doyoon, waaye sin bind na ko. Yaa ngi dégg? Jaxal te def nga yow Yàlla, kon information la. Loo def mu ne sayir yi sama tukki bii ma tukki ci biir safar gii nga laaj noo ko def, mu ne da nga koo def faw ko xajjin mu kawe aj gun nangu wa jihaat ak jihaat gun nangu. Foofu nag nee naa la simbi da ko nakkiral ni ma gisee gaa yi léegi ak ragal gi ni dal doon murid yi ak sóoraale ay gaa yi, bu ko simbi defoon alif ak laam fawqal xajji ak wal jihaat mu am alif ak laam ñu maslaa ci, dañ naan kon kawe na aj ga, kon am na aj gu muy wax, am na jihaat ga gan jihaat la waa am, waaye da ko nakkiraal.
Am na bu mu jublu.
Aju ku ne ci la, aj gu jihaatu ku ne ci la, lu jihaat mayee, lu aj mayee, lu mu rëy rëy ci la.
Jihaatu.
Xam nga loo fay dégg dëgg dëgg ci mafhumul kalaam mi mooy lu xeetu jaamu Yàlla kawe kawe, xeetu jaamu Yàlla googu la ca jaam mën a jëlee lu mu rëy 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 rëy, sama tukki bii li ma leen ci fàggul fàggul ko ci mbindéef fi féete na ko kaw. Loolu lay firi. Xam nga noo koy xamee? Aj rek la tudd, xam nga tuddul julli, tudd woor, tudd asaka, mais aj complément la. Aj mbir la moo xam ne bala nga koo def daa am yooyu def ba noppi, yooyu feeg defa googu mënoo aj. Moo tax bu xasee tudd aj yeke des ma noppi la, man da ko noppi waale. Xoolal aj warul ab yéefar, Bala ngaa aj faaw nga seere baat seere yi sahaadatu an laa ilaaha illallah, ndax saalika bi anna Allaha mawla lazina amanu wa anna al kaafiriina laa mawla lahum.
Déedéet.
Yàlla du digal kenn ku ko gëmul dara.
Dëgg la.
Léegi de yaa lazina amanu lay wax. Kon bala laa aja war da ngaa doonub jullit. Kon sahaadatu laa ilaaha illallah dugg na. Aj wóorul ku bàyyi julli, ndax bala laa aja war julli la njëkk a war. Wa aqimoo salaata jiitu, moo jiitu. Waa ngi dégg, bala ngaa mën a aji wa aqimool hajja wa aqimoo salaata ko jiitu. Moo tax ku bàyyi julli aj warul la, ndax buñ la attee attab lislaam aj du la fekk, dan lay rey. Ku dee danaa ji doo yow xam nga noonu. Yaa ngi dégg, bala ngaa aji dangaa woor, ndax ku bàyyi koor aj warul la. Waaw, nan nee naa moom it buñ la attee attab lislaam aj du la fekk. Aj xam nga boori korite jëm kaw la, ka bàyyi woor kay ñu rey ko ko fi fekkee. Yaa ngi dégg, ki bàyyi asaka aj waru ko, ndax amagul lu mu ajee, ndax aj daa war ki ko man man istataaha ilayhi sabilan. Te bala nga koo man àq Yàlla ji sa alal day génn, ndax moomoo ko, loo moomul mënoo ci ajee di, te àq Yàlla ji génn gut.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, wa fi amwaalihim haqqun lissaa'ili wal mahrum. Te asaka àq Yàlla la, xus min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon ki bàyyi asaka mënagut a aji, ana amagul alal jëm ajee ji, àq Yàlla jooju moomu ko ba ci aji. Kon bu sin bi nee fawqa hajjin yóbbaale na lépp, ndax bala ngaa aji yooyu yëpp danga ko def ba noppi.
Wallaahi dëgg la.
Mu teg ca wa jihaad. Te boo xamoon jihaad benn maqaama rek feeñ na ci jihaad, te benn la ci mooy ña fekk woon Badar. Ku ca dem ba fas wa nga yéegoon tàngoor ba gémmiñ nga fuur fuurit mu moomee mu ëpp doole maqaama wàlliw mu féete kaw ci jamono. Am ñu ne déedéet sax junniy wàlliw yi féete kaw ci jamono, am ñu ne bu leen wàññi darajay jàmbur yi, junniy wàlliw yooyee bu leen fuurit ma laalee ñu seey. Waaw, mooma maqaama nu mu toll. Yàlla nee na sax ñooña far duñ faatu, ñu ngi dund ci man, ma leen di wërsëgal, di leen bégal, di leen gërëm. Wala taxsabanna llazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yursaxuuna farihina bima aatihum allahu min fadlihi wa yastabsiruna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun yastabsiruna bi nihmatin min allah wa fadlin wa anna Allaha la yudii'u ajral muminin. Kon ñoo seen maqaama rëy na, ñoo féete kaw ci kaw suuf. Sëriñ Tubaa nee na sama tukki bii li ma leen ci fàggul ba tax ma woote màggal gii, loolee lum rëy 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 ñooñee amee ko ca tukki bi leen ci jëlee ko sut. Déet, waxi sin bi rek da nga koy gëm de. Sëriñ Tubaa ku ni gëm la de, te loolu war naa mën a am. Xam nga lu tax yëf yi sin bi da ko Yàlla da koo natt ki Sëriñ Tubaa mi ko def ak moom Yàlla mi ko def loo ak Rasulullah mi tax mu def ko. Fi mu toll nii natt ko rek ci Yàlla. Fi ne boo jàppee ne Yàlla mën na ko rek xamal ne war naa mën a ne. Boo jàppee ne Yàlla mënu ko nag mënta ne. Xam nga lu tax lu rëy lii ma lay wax nii ya jot a jàll ak yami rëy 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 la ko tax rëy Yàlla ko ci def.
Dëgg la.
Xanaa doone Yàlla maa ngi seen daa widd wala mënatu ko wala daa jeexal. Yàlla moomee pour mu defaat la neen noona ba nu ko sut jafe na ko.
Déedéet.
Sin bi waxul maa ko def, waxul yéen a ko def, dana ko jaxal te yow Yàlla yaa ko def. Kon lu mbir rëy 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 bu rëyaayug màggal gi ëppee ko bu mu la jaaxal, parce que ki ko defa rëy mooy Yàlla. Man na ko di. Nit ñi dañuy daw bokkaale bay bokkaale. Fi ne ñu bari dana ragal a wax yu mel nii, yaa ngi dégg, ba far dugg ci bokkaale, ndax bu boobaa yow dangaa jàpp ne Yàlla mënatu ko rek. Yaa ngi dégg, te Yàlla lu mu mënoon tey la ko gën a mën nag.
Wallaahi.
Te Sëñ Tuubaa néewul yéen la, Yàlla la wax. Kon Yàlla war na ko man. Xam nga jaxal te sayri fawqa hajjin ba jihaad ci lan la leen ëpp? Sim bi ne fil ajri, ci yool, ci tiyaaba. Kon sim bi waxul forme, néewu la màggal gi day tax nga bàyyi julli, déedéet, wala da ngay bàyyi woor, wala da ngay bàyyi asaka, wala da ngay xeeb gaa yi jihaatoon.
Comme bul jullee te del màggal kese waxul.
Waxul lool de. Wala ñay jihaat xeeb leen nga nekk fi naan dama seen moroom maa leen ëpp, déedéet. Jihaatoo ñi jihaate jihaatoo defoo lan def, waaye tiyaaba jan leen ca fayee ca lan defoon. Yàlla mangi sinu tiyaaba ci moom la nekk, mu di ci fay ku ko neex, di ko fulal ku ko neex. Wallaahu yudaaxifu liman yasaa wallaahu waasihun alim. Mangi sinu tiyaaba joojee la Yàlla natt lu toll ni lu musa fay waaju baax ci lu baax loo musa def, mu natt ci lu sut loolee defal ko gaa yi Sëñ Tuubaa yi ci màggal gi. Wàllu tiyaaba la, tiyaaba du condition, coobare Yàlla mooy fil ajri. Moo tax sëñ bi li mu wax lu yomba xam la. Tubaab bi sax léeg-léeg nga dégg ñu ni la benn nen boo ko lekkee day wecc kilo ndawal. Loolu firi na bàyyi lekk ndawal?
Déedéet.
Firiwul lool di.
Te yàpp nen la.
Gaa yi sax dañoo far boole ndawal ak nen nga naan la. Wala ku naan meew day jël rendement ku lekk naan. Taxul gaa yi bàyyi lekk te yem ci meew, dañuy lekk bari tekki biteelu meew. Ñoom konaata noonu la ñuy def. Kon loolu kon ñàkk xam rek la. Yooyu yii garaawut. Kon bu sin bi nee màggal gi sama tukki bi féete na kaw aj gu nangu jihaad gu nangu, nga defe ne àdduna tukki na. Ay gars yi murid li ñu ëpp na aj nam toll jihaad, déedéet, teewul aj doon aj, jihaad doon jihaad, koor doon koor ak nangam. Bu dee wàllu tiyaaba lay wax, rendement bi, tiyaaba ji, payoor gi.
Pare gars yi bu lay weddi dañuy indi ay dayoo aj.
Fekk dayob aj ma ngay am dayobam am ba tey. Yow yaa déggul rek.
Pour ñoom da nga suufee ay aj.
Déedéet, aja ngay kawe. Waaye sin bi fil ajri la wax. Mooy Yàlla boo ajee pare mooy fay. Maa ngi sunu pay ga la nattal lu ëpp la ñuy fay ca loola ci màggal.
Te nag sañ na ko nag, Yàlla sañ na ko.
Mais bu ko mënul sax du doon Yàlla. Yàlla li koy def Yàlla mooy am te du jeexal te sañ a def lu ko neex.
Wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla, fa dëgg Yàlla.
Nañ bàyyi Yàlla doon Yàlla te yu bari danañ ko weddil sin bi ba ndekete loola suufeel Yàlla la. Wala yaasu billahi taala. Wax sin bi dañu fil ajri. Waaye li mu ko teg wala yum ni ajru mooy payoor, yum ni mooy buuña barke. Buuñaa du moroomu payoor. Nga liggéeyloo ma liggéey sa xol sedd. Nga ne ma leen waxante woon a ngi nii waaye sama xol a sedd, lii maa ko ci teg, maa ko ci teg jam mën naa bañ a doon moroomam li nga xam ne moom nga may fay.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ne sax maa ko ci teg ni nga toll nga koy defee.
Ni wallaay ni nga toll.
Waaw, ku toll ni Yàlla bu la fayee li ngeen jëflantee, li ngeen diglantee ba noppi, ndax ana wax da lay xaq, bu la ki tegalee buuñaa, buuñaa ga du doon sa moroomum payoor.
Wallaahi dëgg la, ku ci ne na nga toll ngay jëfe.
Alxuraan wax na ko, inna lazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma rasaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjoona tijaaratan lan tabuura. Mu indi laamuk taxliil li yuwaffiyahum ujuurahum, waaye da caa teg wa yasiidahum min fadlihi, lu tax innahu xafuurun shakuur. Li ma leen digal bi ngeen ko defee ba noppi, jàng Alxuraan, julli, dundale ci seen alal ci lu nëbb ak ci lu feeñ, commerce mu dul perte la, ndax li ma leen ci digaale ak yéen dinaa leen ko fay ba mu mat, waaye dinaa ca dolli lu ma neex ci sama ngëneel. Dolleem googa ëpp payoor ga, ndax dolleem googa nee na ci ngëneelam laa koy defee ci lu ma neex. Pay gi nag ci kem jëf ji ak yow mi ko def la koy defee. Moo tax boo ñaag Yàlla du moroomu payooruk Yàlla, ndax boo ñaam coobareem la ak xolam bu sedd.
Dëgg la.
Payoor nag moom li ngeen deelante woon la koy defee te matal ko, te Yàlla ëpp ñëpp. Sëñ Tuubaa nag nee na lépp lu waay mas a def ci lu baax la ca Yàlla yi fay, lu mu rëy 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 rëy, sama tukki bii lim def mu toll ko ni ci Yàlla ak di ko jural mbindeef yi ci Yàlla ëpp na ko ba noppi bu ñaa bi ci Yàlla teg nag mënee su ko xiyaas.
Léegi kon Serigne Saliou, ñu jàpp ni màggal gi murid yi kese ñoo ko moom, ba mën ko askanale murid naan xew-xewu murid yi, alors que yeneen bés yi ñu jël ni yëpp jullit yeeg moom, alors que màggal gi ñu ni ñi daal murid yi ñoo woote seen bés bopp rek nangam.
Dañooy dañoo juum, dinaa la ci tontu waaye ma yeggale la bayit bi wu fi kulli rasaat.
Ay
Loolu tëj wax ja, sin bi daa engagé de.
ah
Waaye dafay nekkatul sax di liim naan la ay ajak jixaat ak, ndax liim yëpp kenn mënu ko. Mën la wu fi kulli rasaat, lépp lu njub ne te lu njub nekkul lu baax nekku ca, te lu baax nekkul payoor amu ca, aw yiw amu ca.
dëgg la.
Wa fi kulli rasaat nag bàyyiwut dara, bàyyiwut kenn, bàyyiwut lenn. Lépp lu baax lu baax ne ak njub nekk ca, njariñ nekk ca, njariñ loolee lu mu rëy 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 màggal gi sut na ko.
Wér saraxe julli woor.
Moom daal na ci rus du ne rek, lépp loo xam ne ak njub la, lu baax la rek, bu ko ci génne. Bul bàyyi kenn de, bul bàyyi leen.
Kon bu nu lim nanu globalisé jox.
Moo tax mu ne da koo globalisé sama wax déedéet, Sëñ Tuubaa kenn la de, ku nuy gëm la de. Mooy li ma la wax, sëñ bi di yii yëpp du ku nuy maslaa waale. Bëgg lu neex ay nit ak naqari lu bañ lu naqari ay nit bu mu tax mukk wàññi suñ pas-pas.
Wallaahi dëgg la.
Commentaire yi mët ta ragal. Li am solo mooy looy wax tegal Sëñ Tuubaa ci sa kanam, te nay dëgg, te nay dëgg ci yow. Waaye di wax yi nit ñi lu muy jariñ, yaa ngi dégg.
Nga ni nit ñi boo tàmbalee wax.
Waxoon naa la ko, nee naa la nit ñi da ngay tàmbale di wax ñu ne fexeel ba li ngay wax na nga ko teg fu wér. Boo indee li ngay wax lépp ci aaya ak ci addis ak teg ko fu wóor a wóor, lay yëpp leer nañ, ñu ne waa li mu wax lépp xam-xam la waaye gëm ko, naafiq la. Ñii nooy mucc ci ñoom, ñu mel nii nan ngay wute seen mbég?
Xam
Ah, ku dem bay àtte xol loo xam ne tere nañ ko yonente bi, yow nga ñëw di ko àtte.
dëgg Yàlla.
Ñaata naafiq ñoo waroon yonente bi? Yonente bi xamoon na ne ay naafiq lañ, waaye sëñu ta àtte seeni xol li feeg ñi ngi wax naan jullit lañ.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, yow nag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ko Yàlla ne yow loola bu ko lijjanti, bàyyi maa xol yi. Yow moom wa maa sahidna illaa bimaa alimna, waaye wa maa kunna lil xaybi haafisiin. Xaybu gi moom bu ko lijjanti. Waaye léegi nag gaa yi ñooy àtte fi ne boo waxee te wutuloo ko dalee ñu ne dañuy sosal sin bi, waxal sin bi lu mu waxut, bàyyi leen fenal sin bi nangam nangam. Bu fekkee lépp da nga ko tekki dalil yu wér yu kenn mënta weddi, ñu ne waaye waxut dëgg, waaye yow doonu wax dëgg, waaye yow noppil, waaye du yaa nu koy wax, naafiq la, gëmoo ko. Ñooñu mët a wut seen njëg. Moo tax nan yeewu. Gis nga nag màggal googu nag rëyaay boobu daa tax bi mu duggee ci safar, weer safar tiim safar weer yëpp. Loolu tax akim ba nee na màggal dana junj loolu, miim gi mawludun nabi, keef gi Kazu Rajab bi, laam gi laytu xadar. Bisi àddina ñett yooyu ñoo ci jiitu woon. Ndax nee naa bis mi ngi ëppee moroomam li feeñ ci bis bi. Bis yi féete woon kaw ci bis yi te féete ci kaw ba tey mooy gàmmu, ndax ci la léegi yonent bi feeñ, ci yonent bi sangu mbindeef lu am ci dara jaam la amee. Min nuurihi kullu nuurin saatuhum bi sana nuuru nujumin wa nuuri samsi wal xamari wa huwa alhabibu allasi li ajlihi xuliqat xalaiqullahi kal amlaaki wal basari. Muy mawlidu nabi.
Deuxième ba mooy laytu xadar, ndax ci la alxuraan wàcc. Inna ansalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin inna ansalnaahu fi laylatil xadri ila axiri suwar. Ñetteel ba mooy kasu rajabin, mooy guddi rañaan gi, ci la xew. Fa subhaana allasi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allasi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Suma danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Yooyu ci la xew. Arbaabi xëyri arbaabi dayri li baaxi mayri aw ihtidaay sin bi way na ko. Xat aaba layla xat sabba nayla xat faaqa sayla ak xat baata yaxriqu tibaaq fi leyli xaasida wifaaq wal anbiyaaw bi ittifaaq laqahum bi takarumi. Ñett yooyu ñoo féete woon kaw ci bisi àddina: gàmmu, laylatul xadar, kasu rajabin. Sëñ Tuubaa ne ñoom ñett seeni mbóot ak seeni secret màggal yanu na ko boole ko lim doon.
Màggal gi rëy na.
Miim gi ma loolu lay junj mawlidu nabi, keef gi kasu rajabin, laam gi laytu xadiri. Te màggal da koo booleeg lim doon doog leen a yanu, ndax mbir bala nga koo yanu da nga yor poids bu këpp.
Ah, yemul ci doon li mu nekk ñett yooyu.
Déedéet, da leen a pilis ci boppam. Diril saako bi kay ki la ko wax day fekk nga yor doole jub saako bi.
Bu saako bi dee 50 ngay 100.
Noo koy waaw kay nga doog koo mën a diri. Man ngaa yenoo paano ndox mi te yoroo poids bopp paano ndox mi.
Déedéet.
Nu ndox mi demee.
Xam.
Ah gi dégg.
Lu koy yóbbu.
Kon mbir bala nga koo yóbbaale da ngay yor kàttan gu ko ëpp. Waa gi dégg. Moo tax te loolu yomb naa xam kat, ndax jëmmi Sëñ Tuubaa mooy màggal gi ci gàttal. Jëmmi Sëñ Tuubaa nag moo boole alxuraan ak yonente beeg Kazu Rajab ak lu baax lu ne mi ngi ci biir sëñ bi di dara génnul Sëñ Tuubaa.
Boo xoolee moo tax avion boo fay dugg naa la nangami kilo nga war a yor, nangam nangam, ndax avion bi mën ko transporter ba fu ngeen
Buñ boolee kilo yi avion bi am yëpp, avion day am kilo yu ko ëpp.
Wallaay dëgg.
Doo ko mën a yóbbu yooyu yëpp. Waaw kay, loolu màggal gi du yii yëpp de, mooy bis bi ëpp doole ci àddina, ëpp doole àllaaxira, ëpp doole barsàq. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na màggal gii bi ma koy sampal Yàlla 1921 ca Njaaréem, na Njaaréem la ko njëkk a wootee. Bisub départ bi nag la woote, waaye nekkul ne daa départ woote ko. 1895 la départ Mbàkke Kajoor, waaye Mbàkke Bari di dem, waaye nag nekkul ne daa départ woote màggal gi, daa dem ci tukki bi wër a wër a wër ba ñëw Njaaréem ba tal sa si muy 1921, mu doog a woote màggal gi, rendiloo sin malaay bu sa gàtt ba ko sin móodu bu sa magam joxoon, ba mu ko weccoo xarma, rendiloo ko ne ko yéene ci sant Yàlla ca bisub départ ba. Kon sin bi bisub départ ba la sante, waaye départul woote ko. 1921 la ko woote. Ñu bari dañuy jum foofu. Yaa ngi dégg, la ko woote sante bisub départ ba. Li ko waral nee na moom avant muy génn la am ndam, ndax nee naa la scénario bi ci kaw la. Yaa ngi dégg, yii yëpp ay finalité la rek, waaye sin beeg Yàlla yonent bi xamoon nan li xew lépp. Sin bi nekkul ci espace ak yooyu. Nga it te loolu da ko binde, dafa Yàlla ne ko qahara ahdaa yi xabla ixraaj yi lil bahri lastidraaj yi, notal nga ma samay noon njëkk may génn sama kër di dem ci tukki bi. Lastidraaj yi, te li may wax du ak jay, lu ma leer la. Déedéet, kooku demul di làmbatu de. Man ki gën a ñàkk, ki gën a réere Sëñ Tuubaa, xam nga kan la? Ki naan tubaab bi jàpp ko na bu ko jàpputoon mbëkk fii na ngay dëgg man ay ree sax dana jàpp. Sëñ bee jàpp tubaab bi nga naan lan pour utiliser leen mën a doon acteur buy suyee film bi. Wax na ko dalal la si xat sana ni xasira xayrul la si mu yassiru xasira, waxaat ne dalal la si xat sana nii fii qurbati. Yaa ngi dégg, xayru asirin qaidin li turbati. Nee na ki gën a sànku, ki gën a réer mooy ki jàpp ne tubaab bee ma jàpp. Nee na maa ko jàpp man ngir liggéey li ma bëggee liggéey sowe leen.
Kon waxtaankat yi nanu bàyyi bi tubaab bi jàppee sëriñ bi te naan bi sëriñ bi jàppee tubaab bi.
Looloo wér. Wala boo ko dee wax, wax ko ngir jàngale muy waxin, waaye bul pas mukk ci sa xol ne tubaab bee ko jàpp di ko kayang kayangeeg di ko dóor muy mbëkk di kajjaka denc ka nanga mu xëy daal di def loolu amee ci lii. Déedéet.
Xanaa kon moo tax sëriñ tubaab merewul tubaab bi.
Man xanaa xamoo tubaab bi dama koy sant man. Man damaa bëgg tubaab bi, laaj ma lu tax.
Lu tax?
Tukki bu toll ni bu sëñ tubaab bii nga xam ne bu amutoon sëñ Musaa Ka nee na wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Képp ku sin bi tànn ba def la jumtukaay bi mu jaaree pour def ko ban man cee jëlee liñ ci jëlee, man dama naan la jërëjëf. Man sant naa tubaab bi de, ndax li tax sin bi def ko muy sabab, def ko jumtukaay, loolu tawféexi tubaab bi la nga naan lan. Man nag foofu laa ne, yaa ngi dégg de, tubaab bi am tawféex di ki sin bi jël def ko muy sababu lii mu dimbalee jamono. Kooku lun am war nañ ko cee musal.
Waaw, ndax tamit film dañuy fay yeneen bandi yi.
Man nee naa la tubaab bi man merewuma ko, ndax man sëñ tubaab lu mu laal rek damay fonk lool, ndax li tax daal mu def tubaab bi jumtukaay loolu rek fi ne xeebu ma ko. Yaa ngi dégg, te man fi ne nee naa leen fi ne tubaab beeg man sin mbusoo bi fu ma toll dama koy ñaanal. Xanaa xamoon sin mbusoo bi mu mag, man dama koy jàngal ay xasaayit ak yëpp. Waaw, mu mag ma dama koy ñaanal fu ma toll. Xam nga lu tax? Sëñ Ahmadou Bousso bi lim nu defal kenn mësuñu ko defal noonu. Nun taalibe Sëñ Tuubaa yëpp Xamal lan la ñu defal lu toll ni tukki bii nga xam ne ba mu toon ñun ñëpp dem sawara. Sëñ Tuubaa nee na yéen ñi aju ci man law laa taxalluquhum biya, bu ngeen ajuwutoon ci man la daqaloon naara muddatan baxda mawtihim. Waa ngi dégg, qabla duxulihumul jannata lati, bu ngeen ajuwutoon ci man bu ngeen faatoo da ngeen dem sawara donte seen saala. Te tukki bii moo nu ci musal. Sëñ Tuubaa wax na ko. Waa ngi dégg, nee na ci tukki bii laa liggéeyee ñaari quota, quota bu ma tëjee buntu sawara yi ci xeetu yonent Yàlla Muhammad ak quota bu ma tijjee buntu àjjana yi. Moo tax mu ne ko wajaha lin nabi lil muxtaari maa qad fataha baabal jinaani wa ilaynan fataha. Loolu bokkut ak wajahatu lil muxtaari maa qad xalaxaa wala wajahatu lin nabi maa qad xalaxaa baaba jahannama waxan nan xalaxaa. Bii quota ci laa tëjee buntu sawara yëpp ñeel xeet wi, bii quota ci laa tijjee buntu àjjana yëpp ñeel xeet wi. Kon liggéey boobu moo nu sooy. Te liggéey boobu bi mu paree ba préparé ba ne Yàlla damay dem, dana ko mënoo dem. Lu tax mu ne ko sa nijaay sëñ Bousso bi wàlliyu kamal la te dalaa bëgg, su may wàcce natt bi muy ñaan, te bu ñaanee ma teg ko, te bu teggee yi fi yàqu. Sëñ bi dugg xalwa ñaan mu jóge fi, kooku bakkanam la sacrifié pour nu mucc. Sëñ Bousso bee nu dimbali noonu, man dama koy ñaanal de, kooku laa gën a fonk ñépp.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la, ndeysaan.
E ki sacrifié boppam ngir nu mucc, ki Sëñ Tuubaa jël def ko muy jumtukaay, te moom bu fi nekkoon du mucc di.
Dëgg la, du am.
Waaw, moom mi nu fi jële pour noonu nag. Sëñ Bousso bi Yàlla na ko Yàlla dolli leer laa wax. Yaa ngi dégg, gis nga Sëñ Tuubaa daal ni bi mu koy def nag talsi si googu mu 1921, neen damaa laaj Yàlla mu wan ma la tàmbalee maam Adama ba 21 jëf ji fi Musa jaar nu Musa toll mu wan ma ko ba ma xam daraja jaag la ca Yàllay fay. Ma laaj ko mu wan ma li tàmbalee 21 boobu yi ba keroog ñuy wal buftu bi, jëf ji fi nar a jaara ci nu mu war a toll nu wan ma ko. Sin bi nag Yàlla secret àdduna sépp la ko wan, kon xam nga. Te loolu sin bee ko bind moom. Yaa ngi dégg, Yàlla ma wan la wax, sirru dunya la wax. Sirru dunya, Yàlla daf maa wan, daf maa raaytu sirra dunya, ma gis lépp. Bi ma wanee lépp, xam ne nu ma def, bi ma nattee yëpp ba gisuma ki lu tolloog màggal gi, ma doog a samp màggal gi. La taalee maam Aadama ba ni wal buftu bi, bis bu toll ni bisu Sëñ Tuubaa bi musu fee am, ku toll ni Sëñ Tuubaa musu koo def. Moo tax jëf ju toll ni jëf ji musu fee jaar, ku toll ni Sëñ Tuubaa di jëf jëf ju nu toll musu fee jaar te dootu fi jaar. Moo tax ma ni askuruhu shukra muhibbin lam yuraa xattu siwaahu wa siwaahu lan yuraa, masee su ko fee gis di su ko fi gisati. Moo tax àjjana amul bis amul weer di, waaye soo àjj sa màggal gi ñëwee dañuy yokk xéewal yi ba ñëpp sentir ne gën naa neex, ñu laaj lu xew, ñu ne teel a 18 safar.
Kon màggal gi ñu doon wax xew ki, aji màkk gi ñu doon wax xew fa,
Aj màkk fii la yem, koor amul àjjana, dama yooyu yëpp li muy baax baax àdduna ku faatu jeex na ci yow.
woor xew fa, jàng Alxuraan, julli.
Sëñ Tuubaa ne xew wudul xewe wenn la, mooy bisam bii. Sawara kenn du lakk kenn di.
Ce
Bu màggal gi ñëwee feet la, ñoom 17 safar la ñuy jël feet ak 18 ak 19. Boo ko waxee ku xamul dara danaan gaa yi dañuy fo. Waaye xoolal Abu Lahab, loo Yàlla wax tabat yadaa wa tabba maa axnii anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad.
Abi Lahab.
Waa Abu Lahab mi soof Yàlla ba mu tëkkoo ko noonu wutal koo saar, saa yu gàmmu ñëwee dañ koy génne sawara. Lu tax mooy ku ko ñemee weddi amut.
Wallahi dëgg la, te ñëpp maase nañ koo nangu.
Xam nga lu tax? Sayyidina Abbas mi nga xam ne mooy bàyyi Abdullah Ibnu Abbas di bàyyi tëx ci yonent bi, moo tëdd gént loolu, yonent bi dëggalal ko ko. Xam nga lu ko ko may? Keroog bi yonent bi ganee jamono, ndax baayam Abdullahi dafa teel a làqu, Aminatu la fi bàyyi. Bi mu ganee jamono, Abu Lahab jaamam bi ñëw wax ko ne ko sa doomi frère bi, sa frère bi soxnaan si mu fi bàyyi am na gone. Booba xamul ne yonent la, da caa bég ne ko goreel naa la ci yow.
Dëgg la, te boobu xamul dara.
Mbég xamul ci dara, bég gi mu bég ci feeñu yonent bi, ngir jàpp na ne doomi frère maam frère am bi soxnaam si mu fi bàyyi mucc na, mu bég goreel ko. Yàlla da ko ci may feet sawara saa yu gàmmu ñëwee. Waa ku toll ni Sëñ Tuubaa kon defal Yàlla lu toll ne li mu ko defal ak yonent bi, liggéey lu toll nii, Yàlla fayee ko ci bisu màggal.
Ah, ku nangu, ah dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Bu nee mayee nañ feet sawara war nga ko wedd.
Ku nangu loolu mën a nangu lii.
Wax dëgg Yàlla, nit ñi yi ñuy wedd sax doo xam lu mu doon. Yaa ngi dégg?
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la, wallahi si jaar dëgg la.
Ah, Abu Lahab mi deful dara lu dul lee ngir bég,
Yi te après we yi mu doon tegaat yonent bi ci ñaawteef.
lépp mu defaat ko fi te yàqul dara ca may gee.
Ay waay, ay waay,
Waa léegi nan lan lay waxee léegi di ko werante? Moo tax nit ñi da ngay dem ba yàgg da ngay sax am jaaxle ci yëf yi.
wallahi dëgg la, wallahi dëgg la,
Yaa ngi dégg? Yooyu nag moo ciy am. Moo tax bis bi ëpp doole bis yëpp. Bis la boo xam ne waxuma la sax de ni muy xewee ci àddina, waaye bis bi am barsàq, di am diwaanu malaaka ya, di am diwaanu jinne yi, di am diwaanu ñiy dund ñëpp, benn bis la mooy màggal gi. Sëñ Tuubaa ko wax baynal jinni fu jinne ne te gëm Yàlla day màggal. Te jinne yi ëpp nit ñi fi ne.
dëgg la.
Yaa ngi dégg? Fi ne ñoom ñi ngi ci safar gi tàmbali nañ. Wal malaayikati nag diwaanu malaaka fu mu ne, Sëñ Tuubaa nee safar xew na fa ak màggal gi. Waaye man li ma gën a rey mooy al amwaat ñi faatu. Xam nga àjjana kenn demagu fa, kenn demagu sawara.
Ñoo nga barsax.
Salle de tente lan ne mooy barsàq.
Feeg nit a ngi dund ci kaw suuf rek bis penc du taxaw. Bu ñëpp faatoo ci la bis penc yi doo ko taxaw, te nit ñaa ngi dund ba tey.
Dëgg la.
Waaye ñi faatu ñëpp fu mën a ne ci barsax, Yàlla dafay xewal màggal gi. Sin bee ko wax.
Ñuy rendee ko benn.
Al amwaati wal ahyaay kayfiya buñ ko mën a defee dinañ màggal. Sëñ Tuubaa ne kullihim, ñëpp laa wax nag. Xaddara doo xam ne li dan ñëpp ak may sant di ma gërëm di ma sant la Yàlla ci bis bi. Ci tukki bii, tukki bii ëpp doole lépp, tukki bii moo dimbali àddina.
Léegi Sëñ Saliou, nan la ñu mën a def ba boo ko defee xam ne lii ma def màggal naa?
Waaw, waccaxal masiir yi waxoon na lii kun bi kun sarmadan waccaxal masiir yi saa jaw fal faraale wara misal maari nii afa jëm aajo mbindeef yëpp la. Màggal nag nu mu koy defee, laaj bu am solo nga laaj, benn point la. Coow li nag gis naa, gis nga ñun man daal xam nga gën a xam Sëñ Tuubaa mënta ne waa day Sëñ Cuun man de damaa bari yu ma jaaxal. Gën a xam Sëñ Tuubaa mënta ne, gën koo bëgg lu baax mënta ne. Da nga gis koo xam ne day jàngale màggal ge, waaye day mel ne day xeebal Sëñ Tuubaa li mu waxoon, naan nañ ci jàngal xuraan, salaatu ala nabi, def istixfaar, bisub jaamu Yàlla la, def nangam tabernde. Nga xam ne bernde moom daara la koy def.
Mel na ku ko soofantal.
Li gën a garaaw mooy point yu bari li def màggal gi, te màggal gi benn point la. Màggal gi benn point dong la, mooy bernde. Sëriñ Tubaa moo gën a xam ñëpp, moo ko woote, moo ko jàngale. Na ni yem fi sin bi yem. Sëriñ Tubaa du ku ñuy wàññil waaye du ku ñuy yokkal. Dani bis bii saa yu dikkatee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma ki sant la Yàlla. Li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, lu ci waaye man nga defal ma ko ci. Doomi Sëriñ Tubaa yi saa yuñ koy woote noonu lañ koy fàttalee. Yaa ngi dégg? Loolu mooy point Sëriñ Tubaa bi. Sin bee gën a xam ñëpp Alxuraan, dàq leen ko. Bis booba jàngalu ko woon, xam na xasiida yi, xam na yooyu, waxutoon ko ca bis ba.
Gis na fi jullee goor.
Loolu lépp gisoon na ko.
Wér.
Wax gisoon na ko.
Salaatu ala nabi.
Gisoon na ko, waxu ko. Léegi xam nga lu fu mbir mi fu mu ne mooy loolooy point bi. Léegi nag amaa ya ke des nag day lu baax loo xam ne daa war a jullit saa su ne.
Même bu dul bés bi.
Même bu dul bis bi, ab jullit moo war a xëy di jàngul Alxuraan, rawatina nag bis bu mel ni bisu màggal. Jàng xasida nan ngay doone murit di ko bañ a def, rawatina bis bu mel ni bisu màggal. Salaatu ala nabi ak yeneen yi daa war a jullit, waaye stocké ko ba màggal nga defe ne ci nga ko war a def. Déedéet, conteneur xasida boo ko jàngoon 3 millions yi kaamil nga jàng ko, julli 400 000 rakka, réyoo ginaar, màggaloo. Man Saliou Samb mii maa la ko wax. Boo indee rajo Tuubaa moo ko ca ku ko def màggaloo. Ki rendi ginaar te jàngu ci genn xasida, rendi ginaar jublu ki sant la Sëñ Tuubaa te jàngu ci genn xasida, deful benn salaatu ala nabi, deful istixfaar, deful ki dara, màggal na. Ki ko boole nag raw. Déedéet, bu dama ni mbir yi nañ koy wax mu leer, yaa ngi dégg, bañ ci am complexe. Loolu mooy yëf yi.
Léegi kon est-ce que waa gars yi duñ jàpp ne dañuy noos di waaw comme ni ko jàppee ci àdduna rek?
Waaw, mooy ñàkk xam diine. Xanaa xamoo ne màggal gi mooy solution bu àddina ak cant. Wax nga ma léegi ne ma gaa yi nga xam nañ ko moomale murid yi.
Waaw.
Ñàkk xam mooy lii, moo indi lii. Murid yi dañuy noos la ñuy wax. Te cant ku xamoon da nga xam ne màggal gi kenn waru la ciy jiitu. Waaw, ndigalul Yàlla la. Sëñ Tuubaa waxul kaay leen sant ma, waxul kaay leen santante, dani kaay leen santale ma Yàlla. Cant gi Yàllaa ko moom. Gis nga ak cant ndigalul Yàlla la, farata la. Ni julli doone farata, koor, natt asaka, aj Màkka ci ku ko man. Sant Yàlla noonu la doone farata ci lislaam ji. Sun borom wax na ci Alxuraan: yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibaati ma rasaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Bamtu ko ne fa kullu mimma rasaqakumullahu halalan tayyiba waskuru nihmatallahi alaykum in kuntum iyyahu ta'budun. Yéen ñi gëm, yaa ayyuha alladina amanu la wax, dee leen xéewaloo xéewal yi ma leen xéewale te di ma ko sant. Xam nga lu gën a garaaw? Arfa sart gi mu ci indi, in harfa sartin wa nasbin ci ñi jàng grammaire. Su fekkee ne man dong ngeen di jaamu te bokkaale wu leen maa kenn, dee leen ma sant. Ndekete sax li fi ak àggagoo ci di sant Yàlla, ndekete àggagoo ci doon jaamu bu Yàlla bu wér. Màggal gii ku ko fonk gut doo jullit bu wér. Wa déedéet, maa la ko wax man, ndax mooy cant gi. Te kenn ku ne ni nga toll ngay sante. Sëñ Tuubaa ëpp ñëpp, ndax kenn ku ne sa daraja sa jëf da koy àtte. Jëfi wàll yu tolloon naag jëfi ku dul wàll yu. Ab yonent nag, waaw, li tax jëfi yonent ëpp ku dul yonent mooy yonent daa ëpp ñëpp.
Déedéet.
Ñett nit mën nañoo bokk benn jëf waaye seen daraja tàqale ko.
Dëgg la.
Signature tudd signature.
Ankay.
Yow sa signature du signature.
Ankay.
Sama signature nag tolloo naag bu ministre.
Déedéet.
Ministre rek abla président nag.
Déedéet, du benn.
Liñ def du benn, du signature rek.
Ankay.
Lu leen wutale maqaama yi.
Kon maqaama yi.
Waaw, kon kenn ku ne ni nga toll, li nga def noonu lay toll. Waaye rawatina ci Yàlla nag, Sëñ Tuubaa ëpp ñëpp.
Tamu ni qadamahu rabbahu ala jamiil alamin.
Yàllaa ma jiital ci kanamu mbindeef yëpp. Boo ko waxoon fi ñu toll nii ku xamul tasawuf danaan ah Yàlla kat yonent bi la jiital ci kanam mbindeef yëpp. Keneen nan lay waxee man la Yàlla jiital ci kanam mbindeef yëpp? Xamoo ne kii wax làmminu yonent bi lay waxee.
Loolu nga ciy
Waaw, maneen mbir loolu mooy Ahmadu dafa taxaw ci maqaamam Ahmadu.
Inni xalaa ahmad rabbi ahmadu fadlan wa xayrul xawli inni ahmadu ahmadu haasa xaala inni ahmadu li anna xayral xawli inni ahmadu. Loolu jeneen waxtaan la sax, ndax ay dimension la, beneen waxtaan la. Loolu sëñ bi day waxee ci làmmiñu yonent bi. Ka xam tasawuf, nitu yàlla dana dem ba doon na yonent bi noo xam ne ci làmmiñu yonent bi lay waxee, wax yoo xam ne ku dul yonent bi sañu koo wax. Nga naan kii day daa bëgg a def adversaire yonent bi, fekk yonent bi lay wax. Loolu ñi xam tasawuf du seen problème. Réew mii nag, rawatina yoonu murit, nan xam ni tasawuf ci la sëñ bi sos yoon wi. Yu bari ñu ngi koy weddi te dëgg la.
Yu bari ñoo ngi koy weddi ci sëriñ bi.
Te dëgg la.
Ay murit a koy weddi.
Ay murit te koy weddi te dëgg la. Te ña koy weddi la leen ko teg mooy xam-xamu tasawuf la ñu amut. Loolu sax la neen la du tey, waaye li ma bëgg a wax, maa ngi ci cant gi. Cant féete kaw ci xeeti jaamu yàlla yi. Borom ruuxul bayaan yi sax bi muy firi waskuruhu waskuruhu wax bu dooluhu waskuruhu wa ilayhi turjaxoon, ndax yàlla dani wax bu doohu waskuroo lahu wa ilayhi turjaxoon ki su taxan kaboot. Yàlla kat nee na ngeen jaamu ko te sant ko. Ñu ne ah, ak cant ci xeeti jaamu yàlla yi la. Asukuri xibadatun minal xibaadaati akramuha wasaduha. Ak cant ak jaamu yàlla la gu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi, moo ci gën a tedd, gën cee jafe. Loolu addis bi jàngale woon. Ah, wala xaalim ba yaa ngi dégg. Léegi nag kon nan lañ mën a waxewaat ni yàlla wax ci alxuraan ne jaamu leen ko, ba mu nee jaamu leen ko rek cant dugg na, comme ci la bokk. Tekki tasantu ko. Ñun lu tax mu beraat ko? Ñu ne foofu dafa wane li ñu tuddee sikkurul xaas baxdal xaam. Léeg-léeg mu doon sikkurul xaam baxdal xaas, mooy tudd lépp ci biir lépp nga génne ca lenn. Lenn loolee lam gën a fësee ca biir lépp ëpp ca doole, moo tax ñu di ko beraat. Nga xam day dugg ci lépp ba na fa beru beru boppam. Li mel ni tanazzalul malaikatu war ruuhu fiiha, guddig laylatul xadar malaaka yi dañuy wàcc. Bi mu ne malaaka yi jibril bokk na, mu tegaat ci war ruuhu, Jibril tamit day wàcc.
Tamit day wàcc.
Te ba mu ne malaaka yi rek doyoon na jibril dugg, waaye tudd na ko génnewaat ko. Léeg-léeg mu ne yow ma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffan saffa. Yaa ngi dégg, njëkki xaas teg ci xaam.
Comme léegi mën nañ ni ñi ne fii ñëpp maa ngi leen di gërëm, waaye Saliou Samb it.
Ah, gërëm naa ko.
Gërëm naa ko lool.
Te bi nga ne ñi nekk fii yëpp rek tudd nga ma, waaye wëlbati ko beraat ma daa am leneen loo bëgg a fësalaat ci biir wax ji. Waaw kay, loolu la yàlla def ak cant. Xeeti jaamu yàlla yëpp kat na ngeen ma ci jaamu, waaye na ngeen ma sant de. Moo tax ba ruuxul bayaan ni xeeti jaamu yàlla yëpp sax boo ko firee dëgg ak cant la taxawee. Ku dul sant jaamu woo yàlla. Moo tax boo demoon ca biir sax, bu fekkoon waxtaani loolu la, dinaa la teqantal la xeeti jaamu yàlla nga ni mu génnee ak cant. Waaye ma jox la misaal rek ci julli mi gën a foor fii ci lislaam. Xam nga julli dinaa la nangami rakkaa la, comme ñu ne suba ñaari rakkaa, tisbaar ñeent, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent. Kon li ngay lijjanti mooy fooy amee rakkaa ba xam ñaata rakkaa la dese. D'accord nañ ci ne boo jàppee say oom rukon, saa yoo siggee rek am nga benn rakkaa. Lu tax saa yoo siggee lu ñuy annoncé, imaam danaan samihallahu, yàlla dégg na ki koy sant. Jottalikat ne rabbana, yàlla yow doo nga yoyoo cant. Lu tax waxoon yàlla dégg na kiy julli wala gis na ko, ñuy wax waxi cant
ci biir julli gi?
Jiwi julli gi mooy ak cant rek la ñuy def, forme bee wuute. Loolu nag mooy ak cant daa féete kaw ci xeeti jaamu yàlla yépp. Moo tax yàlla Sëñ Saaliw nee na seen becco yàlla yónente yi la ko digaloon, du jëfi sax ordinaire nii, ndax ihmalu ala daawuda sukran. Li tax ngay xam ne Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, Seydina Suleymaan mi yàlla gën a soññ ci cant, te nu mu def mu ne ko déedéet des na. Waxaala alhamdulillahi lasi faddalana ala kasirin min ibadihi almuminin, mu ne ko doyut. Li yabluwani ba tey ashkur am akfur, wa man shakara fa innama yaskur li nafsi, wa man kafara fa inna rabbi xaniyun karim. Nu ne la ko soññee ba bi muy wax naan ko wali Suleymaana riiha xudduha sahrun wa rawaahuha sahrun wa asalna lahu aynal qitri wa min al jinni man yaxmalu bayna yaday bi isni rabbihi wa man yasix minhum an amrinaa nusiqhu min hasaabi sahir yaxmaluuna lahu maa yashaa'u min maariba wa tamaasila wa jifaanin kal jawaabi wa quduurin raasiyaatin ihmalu ala daawuda shukran wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Na mujj mooy ba xorondom ma waxee waxam ja ne ci digg àll ba ne yaa ayyuhan namlu udxulu masaakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun fatabassama daahikan. Diggante ma Suleymaan mii lay ni la xaw naa mat 2 kilomètre wala mu teg ko tuuti wala mu manqué ko tuuti, waaye Suleymaan dégg na kàddu gi. Neexul dégg googu rek xéewal la, dégg lu la soree ni 2 kilomètre. Ñaareel ba mooy dégg waxi picc, ndax waxul lim naa mantaqa tayri wa utina min kulli shay'in inna haasa lahuwal fadlul mubin, nga ne lu yàlla la. Ñaar yooyu yëpp ak cant war na ci, neexuk dégg gi ak dégg waxi picc mi. Te ñemeetut a def lenn ndax lu ne jéem na ko, yàlla na ko doyut. Daa ñaan yàlla rabbi aw sihniya an naskura nihmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an na'mala salihan tardaahu wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Ay waay yàlla, maa ngi lay ñaan nag xirtal ma, jàngal ma, sama dimbali ma.
Mooy tële naa fi mu ne nii.
Ci ngay xam ne cant kuñ ko dimbalewul mënoo ko.
Moo tax Cheikh Mbaye Diakhaté lu dul sant gis naa ko muy moy gu rëy. Te gis sant muy may, dafa ni muy may yu rëy te doy.
Ak may la. Moo tax nee na Yàlla waaye defal moo ko def ko ci man. Kun ko def loo wut mënoo ko. Moo tax ak cantaakoon Yàllaa koy defee de. Nee na ñu néew ci mën a yegg waxal li min ibaadiya sakuur te kenn du ko def sa bopp. Alaysa allahu bi ahlama bi shakirin, man Yàlla maay xam ku ko doon ku ko doonul.
Kon xanaa moo tax Iblis waxoon suñu borom ni danaa fexe ba ñi ëpp ci yow duñu sant.
Wala tajidu aksarahum shakirin. Iblis moom daa ràññee, xam na ne ko sant raw. Màggal gi Iblis xam na ne bu ci ñëpp duggee affaire bi baax. Iblis xam na ne solution bi màggal gi la.
Kon xanaa moo tax murid yi raw.
Sëñ Saliou dégg li mu wax, ku la ci raw raw na la ba faaw te dootoo ko dab.
Kon moo tax sëñ Saliou jox ko sëñ Béthio ni muy yoon bi mu ko tracé.
Moom rutam mooy cant gi. Sëñ Béthio boo gisee kenn mun koo dab mooy ca rawukaay ba taxaw jiitu ci ñëpp. Cant gi lépp Sëñ Saliou moo ko ni Yàlla bég na, yonent bi bég na, Sëriñ Tuubaa bég na ba mu cantee ca got. Mu ne ko lu Yàlla bég, yonent bi bég, Sëriñ Tuubaa bég, dootuma ko baax. Mbàkkee luy ak cant mu jàngal ko ko. Sëñ Béthio am fulla ak fayda, waaye dimbaliwaal na ñun ñëpp ba dugal ñu cantam gi. Cant gi la in sakartum la azidannakum, giñ naa man Yàlla ne su ngeen ma santee maa ngi giñ ne dinaa leen dolli. Sëñ Tuubaa ne ñu ne ko luy ndol leen la, Sëñ Tuubaa ne ngeen xam ni asukuru yasiidu kullama yudxilul janna, ak cant day dolli lépp lay tax a dugg àjjana. Cant du dolli ay xéewal nii dong yem ci de, dolli gu wér ak mucc ak jaamu Yàlla ak tawfiix ak lépp luy tax nga texe rek ak cant da koy dolli. Te neen da lay musal ci lépp luy tax nga texee di. Waaw, nee na yudrikul manaakira, lépp luy lu bon boo saxee ci cant, cant di ko tàqaleeg yow, di def ci yow lépp luy lu baax. Cant yi solution. Sëñ Tuubaa màggal gi mu indi bu ko ñëpp xamoon àdduna baax.
Moo tax sëñ Saliou xam naa danaa jàpp bés ñu waxtaanee sëñ Béthio ak cant bi.
Loolu de dana ma neex lool.
Barke sëñ
Waaw, loolu de moom moo ma gën a loon. Waaw, ndax fi ne loolu ma gën a loon, ndax dugal nga ma ci loo xam ne Sëñ Béthio cant gi moom, maam Sëñ Béthio la Sëñ Tuubaa def muy solution bu àddina. Sëñ Béthio dafa indi ci àddina loo xam ne bu ko ñëpp comprendre woon jàmm am, kenn dootul tawat, problème du am, ndax ak cant fu mu xew jëlale naa ñi koy def de, waaye ak cant fu mu xew fan koy defee rek foofa day amul mucc.
Dafa indi ci sëriñ loo xam ne xamuñu ko.
Waaw.
Ndax bu njëkk sëriñ macha allah fa innama al yooyu la ñu miinoon ci sëriñ.
Waaw.
Sëñ bi ci ñëw dina wax ay baatu tubaab.
Waaw.
Au hasard, c'est ignorer l'origine des causes. Ñu miin sëñ Béthio comme ni nu miinee suñu waajur yi, ni muy waxtaanee ak ñun ba weesu ni suñu waajur yi waxtaanee.
Waaw, loolu li tax mu am mooy Yàlla buy indi ab xettalam ci jamono da koy dëppale jamono ja. Moussa jamonoy njabar la, mu jox ko yat muy sànni mu doonu jaan ak di génne loxoom muy weex wana saxa yedd xoog wa alqa fa alqa xasaahu fay saa yi soxbaanu mu biin. Jamonoy médecine mu indi Seydina Isa, comme laal nga wér men ci médecine lu kenn mën. Yaa ngi dégg, kenn ku ne ak sa jamono na mu nurool. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gaa yi di jaay éloquence, Sëñ Yàlla jox ko Alxuraan mu jommal ñëpp. Ak da kenn mënta indi lu mel ni moom. Sëñ Saaliwu bi Sëñ Tuubaa ñëwee indi jamono ni mu ko indee moom ko te dootu jug ci ay loxoom, nga xam ne fii ak faaw Sëñ Tuubaa dimbalee. Lii te yabal humra wa jahdi bis sumar xiinan fa xiinan xayru haadin xat xamur. Sëñ Tuubaa xew te dootul xewi xat sama xat nee na samaani bisil baqaay habli samaani bisil baqaay. Yaa ngi dégg, sëñ bi moom jamono faaw moo tax moo koy réglé. Bi mu ko réglé ca mbubbam mu njëkk ma ba jamono réglé, ñu dem ba jamono laajal reprise réglé waat, mu indi mbubbam mii di Serigne Saliou, xam ne jàngkati tubaab yaa ngi fii léegi ñoo occupé àddina ak civilisation, mondialisation, modernisation yooyu moo indi Cheikh Béthio. Bu fi ñëw di làkki arabe ak sol di daal yi nuroo gaay ki ñu romb ko fi du dimbali kenn. Waaye daa ñëw gën a rafet, gën a civilisé, dàq làkki tubaab gaay, dàq leen a jàng, gën leen a rafeti oto, di wax lu ñu xamut, tolloog ñoom. Gaa yi dem ay soirée yooyu mu indi cant gi nuy way Sëñ Saliou du ko feccal. Soirée boo demee loo fa lekk da nga koo jënd, mu indi soos lekk gratuite. Dégg yooyu këppatal la, da nga ciy nekk yëfi nuru la fa nga jëmoon nga far fomm ne naa yem fii. Ba noppi nag Sëñ Saliou installé ko Mermoz, nga xam ne fa soirée yee xew foo mën a déparé foofaay baas bi da ngay jaar foofu di xoolaale foofa dàq fa nga jëm. Ñu këppatal la daal ne la nii tàbbal ki Sëñ Saliou, nga xëy di murid saadix. Sëñ Tuubaa gën a la lépp, ngay mokkal xasida yi di jëf ay nag ci màggal gi, ku tudd Sëñ Tuubaa nga jooy. Sëñ Béthio solution la kooku déedéet, kooku amul morom. Man kay maa la wax lii man. Moo tax gaayam yi ku ne bu la nettali woon lam njëkkee fa mu commencé woon fa mu jaar ak ni Sëñ Béthio fexee ba def ko murit, da nga naan loolu c'est impossible. Waaye fekk Sëñ Saliou tout est possible, waaye lu ne ak système bi mu koy defee. Moo tax Sëñ Béthio système mu boppam la yor ci jamono.
Loolu moom maa ko dig murit yëpp. Ndax xam naa murit yëpp bëgg nañu, ndax Sëñ Béthio pour man ci dundam découvrir ko ci gannaawam ngay gis sax ay vidéo ak Serigne Saliou yu bëree bëri ñu koy génne, waaye yëpp àdduna la te waaye maa ko dig murit yi, maa ko dig cantaakoon yëpp, wax fa dëgg Yàlla. Sëñ Saliou
Danañ ko réere. Léegi dama laa bëggoon a tontu ci li nga xam ne ñu bari dañuy jàpp dañuy noos. Gis nga ku jàpp ne da ngay noos da ngaa xamut. Gis nga lislaam du àtte forme. Ndax ak cant nag Sëñ Saliou nee na Sëñ Béthio li fekk nuruwut tiitaru cant ga matut.
Ah, da ngay mel ne kuy tiitaru nuy ndamoo, ndax nee na ko ku dul Yàlla sama borom mënta ràññee la diggante cant ak tiitaru.
Luy ndam, luy puukarewu,
Loolu ko Sëñ Saaliw wax.
ndax nduróo gi nduróo.
Ndax dañoo nuroo. Booy cant da ngay sañse, da ngay rafet, yow miy sant da nga koy nuru. Bernde yi na yaatu, amul yàq, màggal amul yàq. Di Sëñ Saaliw ne buñ màggaloon ba suba ga subaa def àngaari ndawal ngir des taxul àgg ca bés ba.
Aha.
Amul yàq. Moo tax ñii di jaay économiste naan waaw nun murid yi buñ kii yoon wàññi def ay société ay murid di cee jàng, maam ay reetaan sax da lay jàpp.
Société
Loolu mooy ñàkk a xam Sëñ Tuubaa. Xamul ne nii nuy rendee ba yëf yi bu di taxawaale ci mbedd yi, suñu économie foofu lay juddoo. Looloo yokk suñuy xéwal.
nii rekk a baax.
Nii gën Sëñ Tuubaa lu mu tëral daa gën lu xelum nit di xalaat. Sëñ bi rombam xel.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la,
Moo tax complexe gi nan ko baax. Yaa ngi dégg ku ci moderniser sag taalibe, sag taalibe yàqu. Waaw, Sëñ Fall nee na dof dof def rek. Sëñ Tuubaa moom koo ku ma sa dégg ñun la jox na ko cër nite wut. Ku ca daan doxe doxinu nit yaa ngi nit ñee yem. Ku ca daan dox doxinu lu weesu nit def na la nga gën nit ñi, nit ñi topp la. Man mi maa la ko wax.
wallahi dëgg la, wallahi
Moo tax yonent bi daa toog ci Madinatu Munawwara sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu.
Pour wax la ne la ak cant féete kaw lépp. Seydina Abdullah ibn Umar moo nettali addis bi, saxiix la ndax mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. Fii 39 la, fii 12. Mu ñëw ne ko ayul islaami xayrun, dama la doon laaj question yow yonent bi, li nga fi indi muy lislaam lu ci gën? Yonent bi ne ko tut'imu taxaama wa taqrubu salaama. Am na riwaaya bu yem foofu, am ba ca doole bi man taxarifu man laa taxarif. Loolu nag mooy màggal gi. Li gën ci yoon wi lislaam ji, mu ne ko mooy leelee aw ñam. Waaw, ak baril am nuyoo ci koo xam ak koo xamut. Boo ko boolee xam lu mu lay jox, bernde ren di ba noppi bég tey bégle, ndax koy nuyu da nga koy yéene mbég.
Jaajëf waay.
Ah loolu la.
Ah, saa yi xewlu da Yàlla tax.
Ku koo yéenewul mu bég noo koy bégale? Waaye ku nekkul ci jàmm dana bég.
Wallahi dëgg la, déedéet.
Kon asalaamaaleykum, Yàlla nga bégle firi. Kon kiy bég tey bégle tey ren di joxe mooy def li féete kaw. Yonent bi signalé màggal gi bu yàgg ba nit ñi déggul rek. Sëñ Tuubaa lu mu dama ni bu fekkoon am na lu ëpp cant, sin bi woote ko ci bis bi. Ku toll ni Sëñ Tuubaa def lim def, séq ko Yàlla ko yonentam ba lépp sutti, mu gërëm ko nangul ko, mu war a woote bis bu ko symbolisé.
Wallahi dëgg la,
Nga defee ne bu amoon lu gën a rëyu cant, sëñ bi dana ko fi bàyyi di woote naan kaay leen sant le ma.
déedéet, déedéet.
Bu fekkoon yi fi koor la, kaay leen woor le ma lay wax. Nga kon nga xam ne ñoo mën a woor, ñëpp yi woor muy bis bu woor. Bu doon bisub julli la, kaay leen julli le ma, rakkaay du jeex, naafile la ñuy fanaane di ko yendoo ñetti fan yi di ko teeroo bis bi di ko gungee.
Wallahi
Ba comme nin koy defee nii, lu sin bi woote woon na fekk ko ci.
comme ni ñu koy defee nii bu bis si tàbbee ñu tàmbali.
Sin bee natt yëpp xool leen xam ne cant féete kaw, mu ni kaay leen sant le ma Yàlla ci bis bii.
Wallahi dëgg la.
Moo tax ku ko cof xamoo bis bi, te ku la ci raw dootoo ko dab. Moo tax Seex Béthio kenn du mel ni moom.
Cey.
Waa ab cër la nag, li muy def nag moom ab cër la. Ndax Sëñ Tuubaa dani bis bii kem lim la jaral noonu nga toll ci moom. Waxut na kem li nga def, lim la jaral. Bu doon kem li nga def àdduna tukki na, am na ñu amul wërsëg bi te mën naa am jaral na leen ko, am na ñu am wërsëg bi te jaralu leen ko, waaye ab cër la. Sëñ Béthio moom li mu ci def ab cër la. Sëñ Saaliw woo ko ne def naa sama màggal muy sag màggal, màggaluk Sëñ Saaliw mënta yem a màggaluk keneen ndax day Sëriñ Tuubaa.
Déedéet,
Loolu ab cër la. Milliardaire mënu ko, millionnaire mënu ko. Ñaata milliardaire a nekk ci murid gi? Da ngaa gis kuy def li Sëñ Béthio def?
déedéet, déedéet.
Ab xol a koy def, waaye cërub Sëriñ Tuubaa la buñ la def loolu nga di ko def. Loolu nag lu lay cërale la nga def ko. Moo tax continuité la, fu mu sa toll rek fu mu tollaat dana ko raw. Te soxna yi daa ngi ñëw ren fi mu ko yeggale mosu faa yegg. Loolu continuité bi jëf yi Sëriñ Saliou jooji mu feeñal ki Sëñ Béthio la. Loolu nag kenn ku ne kem li la màggal gi jaral noonu nga toll ki Sëñ Tuubaa. Moo tax màggal gi jëru cof. Gis nga dëkk buñ koy defee képp ak cant, dëkk ba day naan. Wa daraballahu masalan xaryatan kaanat aminatan mutmainatan yaatiha risquha raqadan min kulli makanin fa kafarat bi anhumillah fa asaaqaha llahu libaasal juuhi wal xawfi bi ma kaanu yasnaun. Alxuraan na ko wax, daa jox misaal yonent bi ci dëkk, joxaale na ko. Dëkk ngi nii boo xam ne dañ fa daan sant Yàlla ci xéewal yi mu leen defal. Looloo jur dëkk ba daa am sécurité, te dëkk ba amul sécurité baaxagut.
Wallaay baaxul.
Waaw, fii ak sa ñëw bàyyi sa alal fu la neex kenn du ko jël, dox heure bi la neex kenn du la rey, jëruwut gardien ak nangam ak nangam. Loolu dëkk bu ko amagul baaxagut. Yaa ngi dégg, mot ma inatan dëkk ba daa dal. Fi ne dal mooy problème bi, pëcc xoo gi bari na, lépp am.
Stabilité,
Waaw, ni ñu ko waxatee sax, stabilité, tranquillité yombut.
stabilité.
Nee na dëkk boobu amoon na ko ndax ak cant. Yaatiha risquha raqadan min kulli makaan, fonction yëpp di dox, mbay meeg njàng meeg commerce beeg fenn fu ne fonction ba na muy doxee, waa foofa defe ne ñoo yor réew mi, kenn bëggut a doon sa moroom, fépp di buuj ndax dëkk ba. Waaye lu ci Yàlla teg, fa kafarat bi anhumillah, bi nu weddee sama xéewalee ci ñàkk sant. Kufru ñaar la: kufru billaahi mooy weddi Yàlla doon yéefar, ak kufru bi anhumillaahi muy weddi xéewale Yàlla ñàkk sant. Ci ngay xam ne sax cant rëy na, ndax kufru foofu dong la ko Yàlla tudd, weddi ko ci jëmmam ba weddi ay xéewalam.
Te weddi xew la mooy weddi jëmm gi.
Inna hadaynahu sabila wa imma kafura.
Imma shakira.
Nee na ban ko defee xamalum jur, fa asaaqaha llaahu libaasal juuhi, Yàlla solal dëkk ba koddaayul xiif, dëkk ba tàmbalee bekkoor, lépp ñàkk, kenn amatul loo dunde, wala xaw fi ñàkk sécurité ñëw, ñiy rey nit ña, lu waaye yor ñu sàcc ko, kenn wóolatul sa bopp, wóolatul sa njaboot.
Ñu bëgg a wax ne dogale Yàlla la, Yàlla ne bi maa kaanu yasnahuun, loolu dogalu ma ko, yéen a ko def, ndax yéen a jug ci cant ga. Kon ak cant day développé am réew. Bu àdduna xamoon li Sëñ Tuubaa def, woote ko, nu comprendre ko, màggal ga ci la ñuy jaare raw àddina si. Loolu ñàkk xam moo na ko teg. Bi maa kaanu yasnahuun, waxoon na ko waa Saba, waskuru lahu baldatun tayyiba wa rabbun xafuur, waaye fa ahradu fa arsalna alayhim saylal xarimi wa baddalnaahum bi jannatayhim jannatayni tawaata yu ukkulin xamtin wa atlin wa shay'in min sidri xalil saalika jasaynahum bi maa kafaru. Ñëwaat na waxal yu jaasa ilal kafoor, kufru googu mooy kufru bi anhumillah. Fii ak yéen a ngi sant dëkk bi naat tey baax tey neex, su ngeen ko noppee def rek gis musiba. Moo tax gis nga cant gi yému sax ci ñu koy def, waaye fi ñu koy defee fépp seen tawfiix la. Moo tax màggal ku ko xamoon doo ko bàyyeeg murid yi banaan xewu murid yi la ak nangam. Déedéet, màggal gi xew àddina la, ndax dañ ciy sant Yàlla. Te Sëñ Tuubaa yëmalu ko ci murid, yëmalu ko ci tijaan, waxul xaadir, waxul laay, waxul sax chrétien, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma ci sant la Yàlla. Li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, moo tax ku ko bàyyee sa morom da ngaa comprendre moo tax. Waaye Sëñ Tuubaa du parti, Sëñ Tuubaa du sëriñub ay gaay, yëmut cib continent, du sëriñub gox. Sëñ Tuubaa aajo ju fajug mbindéef yi la, xéewalug Yàlla gënu Yàlla sànni. Moo taxoon waxoon na ko sama tukki bi jaw fal fara lil waraa la, mbindeef yépp a ko bokk.
lil wara
Mistal maxaar yi nii ba ci ñi nanguwut a topp Yàlla sax danañ mos màggal gi nin ciy sante noonu ginaar yi noonu la ñuy sante muus yeeg kañe yi. Fi ne boo demoon ba xam li mbaam xuux yi wax, ñi ngi sant fi mu toll nii ci safar gi. Ñoom ñëpp xam na ni Bàmba li demaloon na leen.
Cey Yàlla.
Man mii maa la ko wax, man ni ko murid di defee nag di teeru safar, loolu defin la bu baax. Dañ ko roy, ko barkeeloo nag duñ ko roy. Gàmm benn bis la, mooy fukkeelu guddi ak ñaar. Sëñ Tuubaa nag ne ni ma fonk yonente bi ni ma ko bëggee tax na man du ma gàmm bis boobu rek. Ñu ne ko nooy def? Mu ne wéeru yëpp man bu teeroo laay tàmbali, bu teeroo laay tàmbali di ko teeru ba ca fukkeel ba ak ñaar ma gàmmu. Bu ma gàmmu pare gunge ko ba weeru yëpp jeex. Daxaanii ilaa ihyaai sa sahri kawnuhu li xayril wara sarfan xawaa kulla suudadi. Noonu murid yi it Sëñ Tuubaa nu mu bëggee yonente bi nu mu ko fonke, ñun de mënuñu caa yegg, waaye moom la ñuy barkeeloo. Sëñ Tuubaa moom rek lañ bëgg, moom rek lañ fonk. Fonkel gi am ci moom tax na bisam bii comme noonu mu fonk yonente bi tax noonu lay defee gàmm, noonu nii la ñuy màggale. Mooy bu teeroo nu di ko teeru, waaw, di ko teeru. Sëñ Saaliw nag loolu moo ko fësal. Waaw, teeru safar. Ñi nekkoon ci daara yëpp xam nañ ni ba safar musaana ñëw ci nii day soppi ko moom. Laaj ko waa daara yi, waaw, day teeru moom. Yaa ngi dégg, tey gunge. Moo tax kon safara ngoog, màggal gaa ngoog, Yàlla nañ ci egg ak jàmm. Waaw, te tàbbi ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi ci ndimbalam ak tawféexam. Doom yi nag dañoo bari, kenn mënu ko tudd. Bu ko defee man universel Boubacar Konaté ak Sëñ Saaliwu Mbaw noo ko séq di ko def. Maye seedi seen becco, bu fekkee ni way juru jox nañ ko kilifteefu mu maye ci événement bi, mu indi ci baas bi maye. Foofu ñu bari dañoo juum. Seen becco mësta maye ku way jur yi àndut. Sart ji lislaam di wax da koo matal, ndax maye moom juróomi sart la. Góor jigéen la, ki niy maye nay jigéen, ki ñu koy maye nay góor, ndax lislaam nanguwul may jigéen ku dul góor, may góor ku dul jigéen. Seen becco xam nga loolu góor jigéen lay maye, kon sart boobu mën na. Deuxième sart bi mooy li ñu tuddee isnul wali, ndigalul kilifa. Ku mës a sëy bàyyee may kilifaam, ku mës a sëy nag boppam may kilifaam, moom mooy accordé. Yaa ngi dégg, seen becco daa wutoon commission boo xam ne ay jëwriñ yoo xam ni mbokk taalibe yi bëggante te bëgg a dem màggal avant Korité la ñuy tàmbalee dox seeni waajur. Loolu comme doxinu suuf la, nit ñi mënuñu koo xam. Waaw, moo tax nit lu mu xamul na ci maandu, mooy isnul wali. Bi ki topp mooy sadaxa can. Seen becco moom du mayee ko amul can, moom sax taalibe bu am jom la bëgg. Bala laa may jabar naa la looyor. Ah de ñi ko xam ñëpp xam nañ ko, ndax am nga foo ko dugal, ndax nanga moom da dul asaaloo ab taalibeem, day saytu ba xam kim lay jox ndax condition yi nga koy teg wóor na. Te ñi ëpp ci nun sax moo na canam, man mi moo ma cangal ak ñeneen ak ñeneen. Muy sadaxa. Ñaareel ba ñeenteelu sart mooy saxaadiri sa wexat leen ñaari seere yu maandu. Bu matee 40 nit sartutuñ ca maandu. Te seen becco fa muy mayee ay junne fay teew, xam nga loolu kon waxul maandu. Juróomeelu sart mooy am koy ñaan am koy maye. Kiy ñaan ci ku góor ki lay jógee, kiy maye ci ku jigéen ki lay jógee, waaye kay maye sañ naa joxe kilifteef. Seen becco boo gisee mu daan dajale gaa yi ci baas bi naan barkeb Sëñ Saaliw juróom-ñaari yoon, ku maanduwul di ci wax, bu ci waxutoon benn baat sax ne maye naa leen sax dagan na, ndax booba sart yi mat na. Barkeb Sëñ Saaliw ga benn sax ëppoon na. Moo tax nit ñi nan teey. Yaa ngi dégg, loolu Léegi nag ba mu demee ba tàmbalee am yenn ngànt yi dinu mayeloo taalibe yi ñu dem di maye. Liggéey bi gën a fës ci loolu, tudd doom yi, maye see di jullee néew yi, néew bu faat mu taxawloo ma ko, mooy jullee néew ba tey. Léegi loolu nag muy liggéey boo xam ne moo gën a ràññee ko ci li may def loo ma taxoo ak moom, ànd koog moom ni ñu ko àndee. Yaa ngi dégg? Bi nga xamee ne nag loolu am na, ñu ànd ko ay at. Soxna Aida mii dama laa bëgg a yëgal ne bi ma sëñ Béthio di booleeg moom, bul defee nii daa làqu boole nu de, déedéet. Soxna Aida mii, gis nga Soxna Aida jiital jii ko sëñ Béthio jiital ci liggéey bii lu yàgg la, yàgg na lool. Sëñ Béthio jiital ko boole koog mbooloo mu doon jëwrin, njëkk naa doon jëwrin Janatu Maxwa, doonaat jëwriñ Madinatu Salaam, boole ñaari, doonaat jëwriñ universel, mooy koo xam ne fu mu teew rek teewal fa sëñ Béthio la fa teewal. Ba keroog mu koy wax waxam ji mu ko wax ne ko yaay man may yow, jàpp ci yow dëgg-dëgg, jàpp ci man, muy def ko jëmmam. Gis nga yooyu yëpp kon day jiite mbooloo. Bi nga xamee ni jiitaloo na ko mbooloo mu ëpp ci mbooloo mi, mu jiite leen. Am na dunduk seen Béthio gi at yu mujj yi yëpp, li ëpp ci mbooloo mi Soxna Aida leen jiite, ñu tudde leen waa Daaru Salaam, Matlabul Fawzayni, Nuuru Daarayni. Jamono joojee ca ñooñee ma ko rafaatale, sin bi dama caa boole ni ma boole naa la ak moom liggéey bii nga xam ni moom laa la digaloon nga féete ko ci man ci mbooloo mi, féete ko ci moom, ànd ko ak moom. Loola sax ku amuk seetlu fa musaan di dem ci tournée mi, sim bi man la daan boole ak moom sous terrain bi ba Tamba, ba Kidira, ba Mali, ba Mauritanie, ba Jawbe, Kolda, fu ci Soxna Aida jëm fépp sin bi boole noonu ànd ko.
Benn gàmm boo xam ne dafa mel ne Soxna Aida dafa tànt, sëñ Béthio tànt, sëñ Béthio la demoon foofu waxtaan.
Voilà, ma ànd ko moom, sin bi yàgg noo boole, ñu ànd liggéey bi. Yaa ngi dégg? Sin bi def ko muy sunu ndey ci kër gi, def ko muy sunu jëwriñ ci liggéey bi. Man at yu mujj yooyee yëpp ak ñin ko boole ñëpp ba ci man, jëpp jëf jun séq ak Sëñ Béthio séqatuñ ko ak Sëñ Béthio ci saayir, moom lañ ko séqal. Suñ jëfi màggal ci loxol Soxna Aida lañ koy teg, suñ jëfi gàmm ci loxol Soxna Aida lañ koy teg, suñ jëfi di sarafil ci loxol Soxna Aida lañ koy teg. Yaa ngi dégg? Suñu addiya sax ci loxoom lañ koy teg. Moom mooy dajale yooyu yëpp di ko yóbbu Sëñ Béthio ne ko mbooloo mi ngi ma boolee seen jëfe ngi nii. Loolu def na ko ay at yu yàgg, waaye nit ñi li tax lijjantuñ ko mooy boobu xamuñ ci dara. Yaa ngi dégg? Addiyaam yi nga daan digg mu koy yóbbu, addiye 100 millions, 300 millions nangam, mooy moom ak mbooloo min ko booleel. Mooy yow sa addiye sax ci moom nga koy jaarale. Jëfi màggale yi nga daan def mu koy yóbbu, 100 millions, 300 millions, 1 milliard. Yaa ngi dégg? Mooy jëfam ak mbooloom min ko booleel. Kon moom bi ñu ko jiitale ci fi daa yàgg. Sëñ Béthio itam bu jëf yëpp musaana dajale dajaloo, muy moom Soxna Ayda ak ñin ko booleel, Soxna Batoor ñin ko booleel, Soxna Adja ak ñin ko booleel, ak kum booleeg mbooloo bu yëpp dajee ba noppi, day dajale waat yëpp teg ci loxoom ne ko demal Mali jëndi nag yi jëm ci Sëñ Tuubaa màggal gi, demal Mauritanie. Soxna Ayda daan dem foofu fépp di lijjanti yëf yi comme nii mu koy defee. Bu ñu dikkee ñu naan Sëñ Béthio toj na màggal gi, fekk organisation bi moom la jiital ci bopp bi. Yaa ngi dégg? Kon yàgg naa jiitee li mu jiite. Léegi nag man Sëñ Béthio jotaay bi mujj def ak man, wax ak man, li tax man Sëñ Béthio ma gën koo gëm, man dama la koy wax tey ca Bordeaux la ne ma man de maa ngi lay yeesalal boole gii ma la booleeg Soxna Aida. Ma ne ko waaw, Soxna Aida newu fa de, Soxna Batoor mii rek ko fekkee moo fa newoon. Ma ne ko waaw, mu ne ma damaa bëgg na nga ko jàpp, na nga ànd ak moom tey jii ak sama ginnaaw. Yaa ngi dégg? Waaw waaw, dama laa de. Ne ma yow nag, ma ne ko ah, mu ne ma sakkaa daa bokkut ak kaawu ñëpp, ne ma sakkaa lu particulier la, baatu tubaab la ma wax. Mu ne ko ah, mu ne ma yow nang ci séentu xeetu xoqatal gune, waaye ngale waaye bul geesu, wëyal rek ndax dama am ci yow yaakaar. Li xew ci àddina laa lay wax, ci sama digg ak àddina. Sin bi moom man filmé la bu ma doon seetaan, moo tax dérangé wu ma. Sin bi ko tegaloon na ma bànd bi avant nu ca yegg. Dani ma yow da nga ci dégg lu ne, ndax sa kaa yow cas bu particulier la, maanaam bu beru la, man baat tubaab boobu la ma wax. Yaa ngi dégg? Ne ma da nga ciy dégg xeetu xoqatal gu ne, waaye ngale waaye bul gestu, ndax damaa am ci yow yaakaar, na nga wéy de. Daal may boole, daal may feddaliwaat boole gi ma boole moom. Man yaakaaram jooji ñaan naa Serigne Saliou du ma ko tas mukk. Waaw, lay jom tey fulla, yaa ngi dégg, te dik taalibe tey ngor, mooy ku la teel a préparé ban la léegi ngi ñëw, loolu ñëw tax nga xaddi lam la doon yaakaare matoo ko, te ndimbalam rek am solo. Ndokk nag ba sim bi dimbali ma ba nii nga may gisee nii, sim bi damaa dimbali. Man dama fawee sama pas-pas, du ma fawee sama diine. Sama pas mooy sama taalibe, du ma fawee sama diine. Yaa ngi dégg? Lépp lu ma nekk dinaa ko natt ba sama diine wér ca, Natt ko ba sama pas-pas wér ca. Ndokk ba Sëñ Béthio lépp lu mu nekk ñaar yooyu da caa wér. Soxna Aida ànd gii nu ànd ak moom lépp da di taalibe, lépp da di diine lislaam. Yaa ngi dégg? Amu ci dara luñ ànd ak moom, mbooloo mii ànd ak moom lépp amu ci lu ñu ànd ak moom lu lislaam teree ko ko ànd ak moom.
Kon yi gars yi di wax naan ay da ngeen di Soxna Aida day tudd doom, day takk sëy.
Dañ cee xamul dara ba pare maandu wunu, loolu mësta am. Pour wax la rek leenu Sëñ Béthio boole woon ak moom, kon lu muy jariñ?
Mënoon na ko bàyyi moom dong mu dox.
Kon mu defal ko moom. Soxna Aida amul benn doom bu mës a tudd, amut. Ba ci màggal googee nga xam ne moo indi wax jooji 2019 ci Ngaabu, màggal googi ñetti doom lañ fa tudd, te man mii di wax ak yow maa ko tudd. Maa ko tudd ba noppi jox ko muy ñaan. Bi muy ñaan ci lañ ko foto, yàqkat jël foto ba ne yee ma ngay tudd doom. Ci ngay xam ne sax réew mi lislaam dafay manqué. Nan réparé diine ji, ndax am na rëq-rëq, ndax jigéen mën naa tudd doom. Fi mu toll nii loola rek wartoon a jur polémique. Su fekkoon dëgg la, su fekkoon dëgg la rek wartoon a jur polémique. Jigéen mën naa tudd doom, loola fuqahaa yi kenn werantewu ko. Wax naa la ne la Mariama bint Ximraan, Mariama moom yaayam a ko tudd. Alxuraan ñu koy nettali ci sut Ali Imran: is qaalat imraatu Imraan rabbi inni nasartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni ya innaka anta samiul alim. Falama wadahatha qaalat rabbi inni wadahtuha unsa wallahu ahlamu bima wadahat wa laysa sakaru kal unsa wa inni samaytuha Maryam wa inni uhisuha bika wa zurriyataha min ashaytani rajim. Sayyidatuna Haajara soxna la ci maam Ibrahima, moo tudd Ismaahila doomam. Ba tey ji fuqahaa yi d'accord na jigéen mën a tudd doom, mosu koo def. Man maa tudd doom ya. Séet yi juróom-ñaari séet lañ ca mayee ca at mooma. Man mi maa ko mayee ca fajar gi xutba séet bi booba sax fekk ko ci jotaay bi. Pour wax la ne nit lu muy wax rek na ci maandu te xam mësta mayee séet. Ba fii may waxee ak yow, démb laa mujj dem mayee la ji ko séet. Yaa ngi dégg? Maay mayee séet yi, yaa ngi dégg? Maa koy ànd ak Konaté ak Sëñ Saliou Mbow di ko def. Mësta mayee tudd doom, mësta mayee séet. Jullee néew nun nii ñoo koy def. Te moo ne jigéen sax mën naa jullee néew. Waaw, ñëw na ci lislaam. Sax duna Abi Waqaas bi mu faatoo, Sayyidatuna Mariama, Sayyidatuna Aïsa digal na soxna yonent bi yëpp ñu fekk ko ci jàkka ji jullee ko. Loolu hadis baa ngi ci Muslim, loolu kenn wérantewu ko. Yaa ngi dégg? Waaye mësta jullee néew, noonu noo koy def. Kon bépp fonction bu lislaam tere jigéen taxawee ko ci kanamu góor, yaa ngi dégg, soxna Aida taxawu ko. Ñun góor ñi ñoo koy taxawee. Lim nu jiitee mooy liggéeyub Sëñ Béthio bii di suñ taalibe gii di sunu cant gii. Waaye ban téere nga jàngagun mu lay wax naa la cantuk Sëñ Béthio gi li sart yi? Da nga koo gisagun ci alxuraan? Da ngaa jàng benn hadis bi lay wax cantuk Sëñ Béthio gi? Waaw, loola kon lu ci indi coow li, yaa ngi dégg?
Mais est-ce que du kon li nu miin ci yoonu murid mooy bu fi kilifa jógee, taawam toog, ñi des ñëpp ànd ak moom liggéey?
Loola am di nit du donn baayam, du donn baayam, doon baayam kaneen. Soxna Aida du xalifab Sëñ Béthio. Te problème bi mu njëkk a réglé mooy boobu. Xam nga nit ñoo bëgg polémique rek. Bi mu njëkkee jàkkaarloog Cheikh Mountakha mu baax mi ci njaareem ñoo ànd, li mu ko njëkk wax mooy xëccuwuma xilaafa, parce que mënu koo xëccoo, parce que Sëñ Béthio du baayam ci saahir. Nga ngi dégg? Nit ab taawam mooy doon xalifaam. Sëñ Béthio ab taawam mooy xalifaam, tamat na ko, ma ngi koy doxal. Soxna Aida liggéey bi mu yor, Sëñ Béthio dénk ko maneen mbir la mu bokkut ak loolu laaliwut. Nit ñi dañoo jaxase ju bokkut. Wax kan moo la wax ni la Soxna Aida ay xalifa Sëñ Béthio? Mënu ko ne di doonu ko moom ak mayu boppam la ko Sëñ Béthio defal. Gis nga dénkaane koo wóolu, waaye may nag ko la neex. Yaay man may yow gu ko Sëñ Béthio wax jàpp ci way dëgg-dëgg, jàpp ci man yow laa wóolu tey ji ak sama ginnaaw, ba noppi tibb ci mbooloo mi la ko soob teg ci ay loxoom. Ah, loolu mayuk Sëriñ Béthio la ci moom, ak may nag ka la neex. Yaa ngi dégg? Lu ne la ni doon ba mu desi taalibe. Boo jàngoon walakum nisfu gi nga xam ne mooy jàngale miraas ba ca aaya ba fa mu jeexee, fu nuy doon de taalibe amu fa di ak taalibe ko la doy rek. Loolu rek la. Léegi nag yooyu nag mooy jaxase yu bokkul rek. Waaye soxna Aida ci lu wóor la nekk, ci lu leer la nekk, di liggéeyal ab sangam, gëm Sëriñ Béthio nag, wóolu ko. Sëriñ Béthio da koo yàgg wóolu. Te it nag liggéeyam bi téyel na ko ko de, téye na ko ci fulla, téye na ko ci fayda, téye na ko ci personnalité. Dama laa bëgg a wax, soxna Aida bu yorutoon mbirum yàlla, mbirum Sëriñ Tuubaa nekk ci moom, mbirum kenn waxatu ko. Li jaar ci kawam maa ngi lay giiñal ci Sëriñ Tuubaa ne bu newoon ci ay tappalee ki pexe, benn moom nekkatu fi, wala tàggoo na ak sagoom, wala mbir mi jeex na. Waaye gis nga yàlla daa bokkut ak nit ñi. Nit ñi bu ñuy coow ak yëpp ne ci dëgg rek am solo. Boo nekk ci dëgg, yàllaa lay téyel sa dëgg. Alxaqu saabitun wa amal baatilu fa saahiqun wa saafilu wa qul jaa alxaq wa saahaqa albaatilu inna al baatila kaana zahuuqan. Gis nga dëgg yàllaa ko moom, boo ci nekkee jërul geesu. Sëñ Tuubaa nee na tuuma lu mu rëy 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 Nee na ñaare fi ne. Soo ca defee dara jërul yokk say jéegu, loo yokk yokk mu dab la. Waaye nee na soo ca doonul dara jërul yeex yokk say jéegu, ndax nee na loo diib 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 du la dab. Te gis nga dama laa bëgg a yëgal dara, tuuma alali Yàlla alali gor la, te it alali ab jullit la. Te bul defe ni yii xew yépp aw ay la, déedéet, ci ku xamut aw yiw la. Sayyidatuna Aïsa bi tuuma juree ja wàccee ci kawam, te tuuma jaa nga jóge ca biir jullit ña nag. Moo tax saa su ne tuuma du jóge ca àll ba de, ci biir yëf yi lay jóge. Ko koy wax it danaan yoon we ma ñor dama koy aar, bëgguma lu ko yàq, buñ ko seetaan ko kenn yëf ya. Tuuma jóge woon man lislaam moo ñor, yonent bii du nangu lu bokkul ci moom di ko xajamal, kon nag soxna si lii laa. Tuuma gën a garaaw mooy lu nit rëy rëy yonent bi la ëpp, te yonent bi gëm na tuuma ja di ba yabal ko kër baayam mu toog fa weer de.
Dëgg la.
Kon loolu du dara. Gis nga même sa kilifa gëm sa tuuma sax wàññiwut dara ci matu kilifa gi, te du la wàññi dara. Li am solo rek mooy bañ caa doon dara. Yaa ngi dégg, yooyu ñi am xam-xam du leen jaaxal. Weer Sayyidatuna Aysa nekk na ko këram. Babacar mii nga xam ne ginnaaw yonent bi moo fi gën, Abubakar Siddiq. Sayyidatuna Aysa ñëw na di jooy ci kanam, mu ne ko dama ne matul jooy, waxal mbir mi mu leer. Tuuma ja dem ba toll foo xam ne ku dul Yàlla mënu ko setal. Bi Alxuraan ñëwee ne inna lasina jaa'u bil ifki husbatun minkum, da caa teg laa tahsibuhu sarran lakum bal huwa xayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ismi wallati tawalla kibrahu minhum lahu asabun asim. Daal di tranché affaire bi, wane ne ay tuumay kese la nangam nangam, waaye da caa teg ne bu leen njort mukk ne li fi jot a xew aw ay la ci yéen. Déedéet, aw yiw la. Yàlla saa yu bëggee defar day mel ne kuy yàq, waaye lépp aw yiw la. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Loolu bi mu amee Sayyidatuna Aysa keroog Babacar dana ko jógal nga dem sant yonent bi, mu ne ko sant ko, ah man Yàlla lay sant kat, ndax yonent bi gëmoon na tuuma ji, bu doon maa moom rek yëfi yàqu. Waaw, foofu nag li ma la bëgg wax kon mooy tuuma alali ab jullit la, alali as gor la, te ku amul ab cër ci Yàlla doo ko dégg. Yaa ngi dégg. Moo tax li am solo rek mooy nekkal ci dëgg tey dox ci dëgg.
Kon ni ma déggee wax ji, gëm nga ni incha Allah la réconciliation aura lieu.
Baax na ba pare te day gën a baax. Xanaa xamoo ni day gën a baax. Soxna Aida mi yii ndamam day ku mu neexul bay ba nga waaj ba teel fee jóg. Kenn mënta dox digganteem ak ndam ak sag, ndax man damaa xam pas-pasam, daa am lu ma ci xam.
Ndeysaan. Mais sëñ daal li wax mooy gëm nga ni sëñ Soxna Aida dana mës a ànd ak Serigne Saliou, ñoom ñaar ñu ànd di yëkkateendoo di doorandoo ci liggéeyu sëñ Béthio bi.
Waaye loolu kay ñàkk koo yéene ak ñàkk koo gëm mooy ñàkk a bëgg lu baax. Waaye nit ku bëgg lu baax ku ne di jullit, waaye doo yéene safaan.
Wallaahi dëgg la.
Te nag xam moo ñorul yaa ngi dégg, ñun nekkuñ ci ak parparloo, déedéet. Ak taalibe du yoonu parparloo.
Dëgg la, dëgg la, wallaahi dëgg
Parparloo sax darul diine far. Yonent bi nee na kuy parparloo fa lay sa min na bokku ci ñun. Ñun nekkuñ ci taxaasub de. Soo naay demee du yaama neexanu booleeg moom, tànn bu la neex la kee neexoonu na, déedéet, ak taalibe nu booleeg moom.
li nga fi indi léegi leer na ci.
Ak waaw kay, nun noonu wunoo kenn, jotu wunoo kenn benn problème. Te gis nga nit ñi nan man réew mi dama cee jaaxle. Gis nga ab diggante di ca yéene lu baax daa baax, ak di ca jéem lu baax, ak di ca wax lu baax, ku ko mënul nga maandu ca. Lu ne mos naa xew ci yoon wi, lu ne, te lépp lijjantiku. Waaye gi dégg, te bu ëllëgee ku ca defoon lu ñaaw baa nga wax ko, yaa koy rëccu.
Wallaahi dëgg la.
Man mii maa la ko wax. Te ku ci wax sa lu ñaaw du fi jug, ku ci def sa lu ñaaw du fi jug, ndax internet a xew.
Ak li xew léegi.
Internet da koy téye moom di ko denc. Saa su nekk léeg-léeg mu replier la ko sax, wan la ko. Yaa ngi dégg, jékki-jékki rek ne la ko tay ci sa paas, ne la xoolal la nga waxoon a ngi. Loolu dafiy am. Soxna Aida nag ndokk ba làmmi ne mus sax lu ñaaw, du ko tontu, du ko geesu.
Ndeysaan,
Taalibe bu mu àndal daan la bul wax lu ñaaw, bu ko def, bu ko tontu, ndax ëllëg a tax. Daane ëllëg kat du añ du reer, waaye lu mat a sóoraale la. Daane te bëgguma ëllëg kenn di xool sa morom di sëgg ngir loo defoon baa loo waxoon. Kooku sin bi da koo waajal. Yaa ngi dégg. Te man li ma gën a neex ci moom mooy daa am pas-pas, dafa gëm sëriñ bi, dafa wóolu sëriñ bi.
ndeysaan,
Xoola, du tiit, du raf, du dengi dengi. Te ni nga ko gis noonu la bañee la bon, lu baax rek la bëgg.
ndeysaan,
Dafa teg tànkam ci dëgg te du geesu. Gis nga li muy def, da cee wutul taggu kenn, ragalu ci ŋàññu kenn. Sëriñam bi mu koy defar rek lay wut mbégam moom. Li Yàlla ne woon yonent bi wa qul ihmalu fa sayara llaahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa saturadoona ila aalimil xaybi wa shahada fa yunabbiukum bimaa kuntum ta'maluun. Soxna Aida foofu la ne. Mooy Yàlla dañu yonent bi waxal gaa yi nan jëf, man Yàlla maa ngi koy gis, yonent bi dinaa ko wan ko jullit ñi, waaye nag man Yàlla maay fay jëf nag moom. Nit ñi bu leen ci wut lu leen neex, bu leen ci wut lu leen naq, nag mënuñoo fay. Soxna Aida foofu la ne. Gis nga moom xaarut ku ko tagg, xaarut ku ko ŋàññi. Li muy def sax ñi ëpp ci ñi mu ko defal xamu leen.
Moom Sëñ Béthio rek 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 yitteem.
Waaw, ndax ñoo ngi koy gis ci social tamit.
Yii waaw, moom dimbalikat la. Loolu nag naka jekk dafa mos a doon mbiram moom. Moom dafa mos a doon koo xam ni dimbali doomu aadama ak dégg ak bokk ak yow alalam, partagé ak yow xelam mu rafet, bëgg nit nekk ci jàmm, mënta gis nit te nekkul ci jàmm moom nag.
Ci corona bi sax gis nañu ay jëf yu mu ci jëf.
Waaw, xam nga kooku da ngay xam ne kon kooku dara naqariwu ko. Fi ne maa moom fi nit ñi nekk fi mu nekk bokkut. Gis nga moom noonu la ko Yàlla mos a bind, nit ku jëmm ju yaatu la joo xam ni ndaka jekk dimbilee ak social day mbiram. Loolu moom sin bekku mos a def. Yaa ngi dégg, mos naa gént Sëñ Saliou sax mu ne ko yow sa mission ci yoon yi mooy dimbali taalibe yi ci sëriñ bi. Moom noonu la mos ak taalibe nag da koo ñor. Moo noonu gisoon noonu fi mu toll nii mbir dara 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 naqariwu ko. Maa ngi lay giñal ki Sëñ Tuubaa ni amut noonu. Te nit la koo xam ne kenn du ko wax safaan. Fi ne ku naqaree xam ne fi ne boo ñëwoon fi naan ko Lamine Gueye lam la wax ci lu ñaaw ak nangam, xamal ne yow sa benn point manqué na ci moom.
Soof nga ko.
Bu la jàpp woon fukk nga ñëw di ko nettali ku ko noonu, ku ko wax lu bon ak yooyu ak di ko wan ak yooyu, yëgal ni yow déedéet ñàkk nga set, du la ko wax de.
Na fa des.
Waaye boo ñëwee ma wax la ne la yow turaa nga fa, ma ngay xaar na nga defaat mu génn ci yow. Bëggul kuy wax lu dul jàmm, bëggul ku koy jéem a wax ne diw da laa bañ, bëggul moom la wax liggéey sin gën a yokkoo, moom foofu la ne de.
Ndeysaan. Kon nanu waxtaanee ci liggéey si daal léegi, kon ñu tëjee nag yi ci màggal gi, soxna Aida fan la ci toll?
Fu mu ci musa toll ren yóbbu na ko fu mu musa àgg. Maa ngi moom a àndoon dem Mali.
Aha.
Waaw, Mali dafa xew, Sëñ Tuubaa boo ko dee liggéeyal loo man ren bu déwénee boo mënul lu ko raw seetaatal sa bopp nekkoo ci Sëñ Tuubaa. Maa ngi lay yëgal ni Soxna Ayda, te Soxna Ayda mbiram ni muy doxee sax man dama ciy yéemu. Bernde yi àjjuma yi yaa ngi koy gis chaque àjjuma rek, chaque àjjuma, te àjjuma ak moroomam ji gis nga ni mu jegee li muy bernde di ko yóbbu ci daara Alxuraan yi ci réew mi yépp, secteur yépp la nag.
Iran Ndaw seede na ko.
Man secteur bi jëm Jurbel jàll Touba ba Daaru Musti, confant bi ñi koy yóbbu ci laa bokk, man ak jëwriñ universel Koy Min Fall ñoo koy yóbbu. Kon man loolu man lu ma xam la. Yaa ngi dégg daara Njaareem yépp si Mor May Siise jëm kaw nangam nangam, bokkut ak yi jëm ci yeneen yeeg Iraano moom ñooy ñi nga xam ne ñoo jëm Cees ak ya fa jëm ak Tiwaawoon, yi jëm fii Mbuur, yi jëm nangam. Loolu rek millions yu dul jeex la par àjjuma. Nga xool ñeenti àjjuma ci weer, yaa ngi dégg, weer 12 mois, loolu dafa waroon a jàpp màggal gi. Waaye maa ngi lay yëgal ni fu mu musa teg màggal gi bu doon benn la, ren jii yóbbu na ko 100.
Aha.
Lim jënd ci ay nag ci Mali te maa fekk la tubaab bëgg police boo ko fa waxee doo ñibbi. Yaa ngi dégg, man sama jëm booba ma de ko gis saa yu jëndee ba daral ga fees mu yàpp ci oto yi mu ñëw ñaa agsi na nu nga naan saa yu xëyee xëyal lay xuus ca biir taw baag buuj buuj ya, faaliwut muy taw, faaliwut yooyu, mooy tànnal boppam nag yi.
Ñoo ngi ci yoon.
Kooku ñàmbaari gi ci moom laa la wax, boo boole woon góor ñi jigéen duñ ko man ko, dañ koo waajal kun préparé la. Day dugg ci nag yi di saytul boppam yëf yi di tànn. Léeg-léeg ñu ni nag mu bii yooyu wut ak màggal gi acca e nag wu bee gën damm danaan Sëñ Tuubaa duñ ko def ci bisam bi, geen bu dagg bokku ci, xaw a ràgg bokku ci, ñàkk a suur, ñàkk a rafet, gàtt, amoo melo, góom wala ay nu mu tuddati, xa léeg-léeg sax mun la wee daa gumba, du nit lu ne la xam.
Génne ko. Am ay góom.
Yaa ngi dégg, bu mu ñëw daa gumba, te boo demee ba kenn ko def ko nii da ngay gis ne du def benn kii, nga xam ni kon lam la wax noonu la. Day tànnal Sëñ Tuubaa yi mu koy jox. Dama laa bëgg wax kii sangam bi da koo waajal, te lii ma lay wax nii lu ma dund la di ko gis. Bu jëndee ba bit bu set rek la muy jënd kenn du xam nu toll, ñu sëf ci oto ya mu ñëw. Noonu la koy dee, nga xam ne bit bu set lu mu jënd du fa fanaan, ndax day bañ ñu jaxasewaat ko. Bu ko jëndee ba pare da koy tamponné, ràññatle ko. Am na tampon boo xam ne li muy signifié mooy Daaru Salaam Matlabul Fawzayni. Yaa ngi dégg, te looloo yoon wi. Tamponné ko ñu def ko ci camion yi.
Foo gis xam ne bii bosam.
Soxna Ayda transport bi muy def ci nag yi rek laa la wax de, màggal na ab dëkk, waxuma ab kër ak yooyu, dëkk lëmm defar seen màggal ba mu suus.
Màggal.
Transport bi muy def ci nag yi dong mat na ko pour wax la fa mu teg Sëñ Tuubaa ak màggalam gi. Ni mu waajale ren màggal gi, lim jënd ci ay nag mosu faa yegg, ndax moom léegi màggalam nag da du dootul màggalu ab gox dëkk, moom màggalam léegi daa international. Soxna Ayda waañam ci réew mépp la léegi. Waa waañu Tàmba, waañu Ziguinchor, waañu Jurbel.
Ah, sa léegi kon ngaabu lay samp waañ wala Salaam?
Ngaabu day am waañu boppam. Ngaabu kër gune, kër gune Soxna Ayda dina fa dugalu nag, day def par kër ba pare doo ko def waañ wi nga xam ne mooy ñi nga xam ne nag ñooy doxandéem yeeg yooyu.
Ay romb.
Waaw kay.
Réer.
Waañam woowu bokkut ak waañi Tuubaa ya, waaye léegi dafa defewutu noonu rek, dafa daj réew mi, ndax Sëñ Tuubaa danoon fu waay nekk sa mbég di sama mbég, ndax màggal gi du liya àddina la, fu waay nekk rek ci nga. Soo noonu lay defee waañ Jurbel. 14 régions yi ci réew mi yépp fu ci nekk waañu Soxna Ayda dafay am léegi. Bitim réew it ay waañam dafay am, moom day ndar kepp, moom noonu lay yokkoo. Looloo tax ni jënd musu ko ni jënde, ndax moom màggalam dootul ñaari dëkk ak léegi, moom màggalam Sénégal ndar kepp, bitim réew noonu.
Léegi moom Soxna Aida jëm moom fan lay màggalee moom?
Moom la xamaguma ko. Waaw, nun ay taalibe la ñuy digloo rek. Yaa ngi dégg. Waaw, waaye man daal li ma dem fu may màggale, waaye man Saliou Samb de fu màggale ma màggale ci wetam. Man làqatuwuma, yaa ngi dégg. Man Soxna Saliou ba ma ca gisee ba mu gis bul laajte maa nga ca. Yaa ngi dégg. Sant Serigne Saliou, Serigne Béthio, di leen sant ci dimbali gi ngeen ñu dimbali ba mën a waxtaanee jëmmam jooju, ndax man seen Béthio wax dëgg yàlla ku ma ci laaj rek dugalaat nga ma ci santaat ko. Waaye nun taalibe yi day maa ngi lay seelal ni li nu sant seen Béthio daa bokk ci li ci gën a rëy, te moo ci gën a rëy mooy Soxna Aida Saliou mi. Ndax li tax mooy kullu sunxatin dalilatun ala saaniha, jëf joo gis la muy tegtale mooy ka jëf-jëf ja. Sëñ Béthio liggéeyam bii fi mu ko toll mooy liggéeyam Serigne Saliou bii ak fi mu ko indi, lu dul yokk ak jëm kanam mënta am ci liggéey bii. Waaye teg gi moo ko teg ci ay loxoom di ni mu ko téyee sagal nanu ci, ndax lu ne daa xew lu waroon a tax mu teg liggéey bi baa mu xajamal ko baa mu wàññi ko, waaye mu ne wàññi ko, mu téye ko ci war ma ji mu ko téye, ci seef ji mu ko téye, ngor gi, bëgg gi, gëm gi, tolluwaay bi, ndimbal li, ba mboolem taalibe boo xam ni daa nga def ci sëñ bi benn fi mu toll nii yóbbu na la ci nga ciy def 110 te pësséefam ak doxinam rek moo la ci puus. Liñ ko gën a sante mooy nangu gim nangoo tegoo lu ne, nangoo lu ne, nangoo daj lu ne ngir mbirum sëñ bi ko du laal suuf. Loolu ñun ñëpp la ko defal. Waaw, ndax moom bu doon moom ak moom rek ak jàmmi boppam ak yooyu, wax dëgg yàlla mën naa jubóog ñëpp. Mooy bu fexe woon rek ba liggéey bi mu teg ko ci suuf nii, gas ko suur rek am jàmm ni ñëpp. Waaye liggéey bi du laal suuf, lu mu dégg moo ko teg, lu mu daj moo ko teg, te loolu noonu la ko defal. Te ñun dañoo amul nag ku dul Sëriñ Béthio. Te Sëriñ Saliou ko ne woon sa mbir dafa lëkkaloo mbirum Sëriñ Tuubaa, li fi ak mbirum Sëriñ Tuubaa ngi dem sa mbir di dem. Man Sëriñ Béthio mbiram fu mu feeñ rek ma békki, ndax jëfam rek lay wane. Man foofu laa ne. Moo tax noo ngi koy sant bu baax ci nii ko sëriñ bi waajale ak nii ma ko melal, xol bii mu ko jox, yërmande jii mu ko jox, melokaan wii mu ko jox, maanute gii mu def ci moom. Waaye pëseef bi, ndimbal li, wattaay wi, wax dëgg yàlla day nun ñëpp ab sag rek la doon ci nun. Dara lu nu naqari gisuñu ko ci moom. Te saa su nekk it lu nuy soññ rek la ñuy gis ci moom, waaye duñ gis ci moom mukk dara loo xam ni nu mu tuddati la. Moo tax yàlla na fi yàgg te wér, ànd ko yaari buntam yi nag, soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou, nii nu àndeek moom sunub sag la. Ndax ñoo xam ne dañu leen doon tudd ay wujju ci saaxir, ñuy sànnante watt nu xëy seenub sang jiital kenn, nee ni yéen ñaar ñi ko def topp leen ko, def leen ko muy seenub sang, ñu nangu koo defee nii nu ko defee ba àdduna xeweek léegi maa ngi koy doog a gis. Te yaakaar naa it bari naa ci morom kenn mësu ko gis. Nu gëmee ko nii, toppe ko nii, te it di ko ànd ak moom liggéey bi nag àndin wu rafet, bëgg ko, sopp ko, wóolu ko, yaakaar ko, doyloo ko, di xàccu nag moom, di dóoru nag moom. Loolu it amee nañ leen ci ak cant ak ñaan, ñaan nu yàgg fi te wér. Bu ko defee nag bis bii ñu jëm, nuy ñaan Sëñ Tuubaa yegg ci Tuubaa rek yëkkati leen, ngeen ñëw ngir nu waxtaane sëñ bi, tiyaaba jooju ngeen nu defal. Noo ngi leen ci sant bu baax, di ñaan it seen télé bii di Talibé TV, yàlla na nu tur yi wuyu ñun ñëpp, nu amuk taalibe, na Talibé TV moom ñëpp ko di seetaan, ndax ak taalibe rek am solo. Sëñ Tuubaa def ko nag mu doon télé bu kawe boo xam ne dana yegg ci réew mi foo xam ne ak bitim réew ak àddina fu kawe njortu. Sëñ bi boole ñu defal nu ngërëmam ak mbégam te saxal nu ci taalibe. Waaw, kàddu yooyu rek laa doon wàccee samay kàddu. Waaw, xanaa ñaanalaat soxna Aida mu yàgg fi téwéer rek ànd ko buntam yi. Waaw, ci barkeb sëriñ bi ñaanal it Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi téwéer ba yeggale naal yi muy naalal Sëriñ Tuubaa, yàgg a fekke màggal gi, mu yàgg ko ànd ak moom. Sëriñ Seexum Sëriñ Saliou mii sunu bunt ki Sëriñ Tuubaa ci sa kër Sëriñ Saliou it yàgg fi te wér, ànd ko njaboot gi, ñu yàgg ko ànd ak ñoom ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp, yàlla def jàmm ci réew mi ci barkeb sëriñ bi. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, dañ koy gërëm moom Serigne Saliou Samb ci disponibilité bi, ngir ku ne xam na ni wax fa dëgg Yàlla waxtaan wi jël na temps, waaye tamit lépp dañ dul doyal ci moom. Te it maanaam Serigne Saliou Samb dafa nekk borom xam-xam bi nga xam ni boo toogee ak moom question ouverte ngay am, muy loo bëgg ci Sëñ Tuubaa mën nga ko laajte. Wax fa dëgg Yàlla man dama ko yàgg bëgg, barke Sëñ Tuubaa, damay déglu ay waxtaan. Képp ku ma jege xam nga ma ci mën a déglu waxtaanu Serigne Saliou Samb, ci mën a jox temps, ci mën ko di ko bàyyi xel saa su ne. Wax fa dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal li mu bëgg ci Sëñ Tuubaa moo ko xam, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal. Balaa loolee Sëñ Béthio dama ko yàgg ëmbal cofeel, barke Serigne Saliou, billaahi, barke Sëñ Tuubaa. Bëree na su may dox ñu may jaawaleeg cantaakoon moom laa sax, waaye bu fekkee jébbalu musu jébbalu ma ci Sëñ Béthio, waaye xëy na cantaakoon laa ci en grosso modo, ndax it xëy na bokk na ci ki ma bëggloo Sëñ Béthio bu coobare Yàlla jàllee, muy Mouhamed Thioune, sama frère boobu nga xam ne yàgg na may xërteel ci loolu. Mouhamed maa ngi koy gërëm moom it di ko ñaanal, mi ngi ba Espagne. Ku yàgg jot bëgg ma jotaay ak Serigne Saliou la ci waxtaan, wax fa dëgg Yàlla yàgg na ma ciy soññ. Maa ngi koy ñaanal moom it la mu fay wut moo ko xam, Yàlla nag ko suñu borom defal ak soxnaam ak ay waajuram yëpp. Ak Mbàkke maa ngi nuyu fépp fu cantaakun ne ci réew mi, maa ngi leen di may émission bi yéen ñëpp. Te it maa ngi gërëm ki nga xam ne moo ma jox lii, muy Serigne Jibril Ñang, du murit, taalibe Cheikh la, waaye dafa ni ma fii léeg safar gi, fii léeg màggal gi, saa su ne moo may solal te du murit. Wax fa dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal moom it suñu borom yokk ko, barke Sëñ Tuubaa, sàmm ko, aar ko, barke Sëñ Tuubaa. Te it di ñaanal sama caméraman bi Cheikh moom nga xam ni wax fa dëgg Yàlla sonnul benn yoon ci liggéey bi saa su.